Sunu Borom fésal na ni nit ñi àggoon nañu ci képp ku ci am doom bu jigéen, gàcce nga ko jàppe, rey rek nga ci xalaat, ndax waruma génn ci pénc mi di làqatu nit ñi ngir doom ju jigéen ji ma am. Waaye la Yàlla tëje moo garaaw: alaa saa maa yaxkumuun. Xanaa du ñaaw na lool niñ doon attee. Mu wane ni jigéen dina am cër, mu jox leen cër bu mag ci Alquranul Karim ji nu bokk. Xam ngeen ni jigéen ji am saar wu ko tudd, muy sóoratu Mariama, exemple bu rëy la ci lislaam bépp. Yàlla ni ko tànn naa la ci kaw jigéeni àdduna bi yépp, nga féete leen kaw ngir sàmmoom ak maandoom ak ragal Yàllaam. Tudde ko tam saar teg ci. Boo jàngee sóoratul Fatiha, jàng Baqara, jàng Ali Imran, jàng Nisaayi, jàng Maayida, jàng Lanaam, jàng Lanraaf, jàng Lanfaal, jàng Tawba, jàng Yunus, jàng Xóot, teg ci Yuusufa, jàng Raxd, jàng Ibrahima, jàng Hijri, jàng Naxli, jàng Lisraayi, jàng Këxfi, Mariama nga ciy teg. Yàlla tudde na ko saar, màggal ko, wax ni lu màgg la def. Mooy lan? Jigéen ju maandu la woon, di wéet ci mihrab bi di jaamu Yàlla, yaroo ci peggu Zakariya. Yàlla dogal mu xëy am doom, te avant mu koy am, sunu Borom yebal na ndawam, mu ne ko di nga am doom. Waaye la Mariama def mooy jugel fii, bu ma jigéen, bu dee ragal nga Yàlla, bu dee ragal nga Yàlla, inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiyan. Jibril door ni ko qaala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Loolu di miracle bu rëy bu Yàlla wàcce ci moom. Keroog bi mu amee doom jooju di yenentu Yàlla Isa alayhi salaam, ba mu demee ci ay mbokkam indil leen doom ji te amut boroom kër, ñu nar koo xas ni ko yow mbokk Xaaroona, lu tax nga jëf lii? Doom jee layal yaayam. Loolu kon wane na jigéen ju am wàccuwaay. Moom ngeen dégg Alquran wax ni wa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryamu laqad jiti shay'an fariya, ya uxta Aaron ma kaana abuki imraa sawin wa ma kaanat ummuki baghiya, fa asaarat ilayhi qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya, qaala innama qaala inni rasul qaala inni Abdullahi aataani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu hayyan wa baran bi walidati lam yaj'alni jabbaran shaqiya wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya, zalika Isa ibn Maryam qawlul haqqi allazi fihi yamtarun. Kon am ngeen exemple bu rëy yéen soxna yi, muy Sayyidatuna Mariama. Te buñ ko seetloo mooy ki meññaat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Barki démb rek lañ jógee ci màggalu Maam Mariama Bousso, muy soxna su tedd soo xam ni exemple bi gën a rëy lañu war koo fàttali ko tey ci jigéen ñépp. Kon tey di bis bu ñuy màggal jigéen, am ngeen ay wàccuwaay. Jigéen nag liggéey lu rëy, ndax Sëriñ Saaliw damaa waxoon léegi ni ma mawduu bi mooy nu waxtaane jullit xàqan ni mu war a mel, nu jël modèlu Sëriñ Abdul Ahad. Loolu la ma waxoon su ma juumul. Jullit xàqan, li ci jiitu mooy jullit xàqan mooy ki ragal Yàlla. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ko Sëriñ Mbàkke Buso, dani ko Mbàkke Buso, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko juróom-ñeent yi ku ngeen gis mu daje ci moom jullit xàqan la, waaye bu ci benn manqué jullitam wérul. Ba ca njëkk mooy jullit dëgg dafay ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalut Yàlla, daw lu bon, daw ku bon, daw fu bon, lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul na ci maandu. Yii la Sëñ Tuubaa tënkoon ci jullit xàqan ni mu war a mel. Fekk na ragal Yàlla ji mu wax moom la Yàlla wax ni ci la ñuy gënee, ci la ñuy gënlantee. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum suhuban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Waaye nag inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla dana ci suuratul Xujuraat, yéen nit ñi, nun Yàlla ñoo leen sàkk, def leen ay góor ak i jigéen, def leen xeet yu wuute ngir bëgg ngeen jaxasoo, xamante, échange culture, Waaye ki gën ci yéen fi man Yàlla mooy ki fi gën a ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa sax mi gën a dégg ñépp Yàlla te gën koo topp, boo demee ci Masaalikul Jinaan, nee na kuñ la wax boroom xam-xam la te lalewut xam-xamam ragal Yàlla, xamul dara, lu téere yi bari bari ci bopp bi. Inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funuuna. Kon donte jeexal na téere yépp te ragalut Yàlla, c'est zéro. Kon jullit dëgg dafay ragal Yàlla. Bi ci topp mooy mu topp sunu boroom, ndax Yàlla mi nu fi wàcce ngir nu jaamu ko tax mu wàcce nu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Sàkkuma nit ak jinne lu dul nu jaamu ma. Yàlla nee na soxlawuma wërsëg wi ngeen may jox, parce que Yàlla soxlawul sunu xaalis, ndax lanu yor Yàlla nu ko jox. Soxlawut le ñu koy leyal, ndax moom du lekk comme ñun. Yàlla wuute nag mbindee fi, kenn mënu ko xalaat ci dara, kenn nuruwut Yàlla ci dara. Kon Yàlla mooma luñ ko mën a defal mooy jaamu ko, te jaamu ga sunu intérêt la. Kon jullit day xam masuuliya, responsabilité bi tax Yàlla wàcce ko ci suuf, muy jaamu Yàlla boroom. Ngeen jël ci modèlu Sëriñ Abdul Ahad. Sëriñ Abdul Ahad, ginnaaw bi ko Yàlla boolee fu baax, doyloowul ni fu baax laa bokk rek toog. Yàlla da koo tànnal askan wu rafet, mu bokk ci Mbaakol, di sëtu Sëriñ Moodu Astu Jaxate. Sëriñ Moodu Astu Jaxate, soxna Faat Njeng Silla Libaas la yor, am ci sëñ Amsatu Jaxate, am ci sëñ Mbàkke Jaxate, sëñ Abdourahman Jaxate, sëriñ Balla Jaxate, soxna Faat Jaxate, soxna Mariama Jaxate. Doom yi mu am yépp ay sang lañu. Ñoom ñooy Mbaakol Mbaakol yi. Foofu la sëñ Abdul Ahad bokk. Ginnaaw bi ñu tànnee askan wu baax, ndax bu ñu fàtte ni Sëriñ Tuubaa dafa yónni maam Cerno borom daaru, ni ko demal nga xoolal ma ci penku ak sowwu, foofi gis ñoo xam ni seen juróom-ñaari maam yépp dañuy dunde lu lew, man alxuraan mokkal ko, ragal Yàlla di ko topp. Soxla naa ca njaboot gog ci laa war a liggéeyale sama borom, am ci doom yu ñépp yi dégg. Daal di jox maam Cerno xéewal. Maam Cerno takk di ko wër ba dem Mewnu Jaxate. Dama demee Mewnu, ci njabootu sëñ Moodu Astu Jaxate la fekk li sëñ bi ittewoo. Mu wax ak sëñ Moodu Astu Jaxate, moom hëddiya la joxe ñépp, hëddiya. Sëñ Moodu Astu Jaxate, doom yu jigéen yi mu am da ko jox sëñ Tuubaa hëddiya, ñu góor ñi mu joxe ko hëddiya, ni nañ ñëw di la liggéeyal, ñu góor ñi, ñu jigéen ñi bu la neexee dëkkoo, ndax xam fi sëñ bi toll. Yàlla dogal soxna Mariama Jaxate bi mu ñëwee ci kër Seexul Xaddiim, am fa sëñ Abdul Ahad, teg ci sëriñ Souhaïbou Mbakke. Ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Sëñ Abdul Ahad mu ngi gane àdduna 23 fan ci weeru korite. Loolu mu ngi dëppoo 14 septembre 1914 ci Njaaréem. Wéyjur yu tedd yooyu séq ko di Seexul Xaddiim, yaakaari jàmm ñi. Kii baayam nag sëñ Touba moo jiitu ñépp. Ku dul yenant bi, sëñ Touba ngi ci sa kanam. Loolu la Yàlla dogal, te loolu du sama wax man dong, waxam la moom sëñ Touba ak waxu ñépp ñi am wilaaya. Sëñ Touba moo ni laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin asqaahu mawlaahu. Nga xam ni dafa jël laamu xasmu. Ñu jàng arab xam ne luy laamu xasmu mooy laam goo xam ne da ngay waat, teg ci xaddu taxqiiq. Xadd dafa am ci ñeenti mbir yi muy dox. Am na xadduk taksiir, am na xadduk taqliil, am na xadduk taqiiqi, am na xadduk taqriibi. Xat boo xam ne day jegeel mbir. Xadd xaamati salaatu. Xam nga ñaare bu ñuy julli, julli gi daa taxaw a tax ñu soññee ni ñëw leen. Xadd googu mooy xadduk taqrib, luy jegeel mbir. Am na xat gu ñuy wax xadduk taksiir, mooy lu bari lu muy am. Lu bari lu muy am mooy ñu ni tabe bi maye na. Buñ ci dugalee xat, xat googu xadduk taksiir la, lu bari. Am lu ñuy wax xadduk taqliili, mooy lu néew lu muy am. Kon nay ki téye na alalam joxul kenn, kooku buñ ci tegee xadd dañuy xam ne xadduk taqliil la. Am na xadduk taqiiqi, nga xam ne alxaqu lay jugal, mooy dëgg.
Mor Seck, Tafsir Mor Gueye, Mor Gueye bu Canaba, muqaddam la, du murid. Biñ ko waxee kuy Sëriñ Touba, dañu sif ardana tabaxan wa xawla oo ku oosu bambal baradul lazi yusqa bihi ku oosu. Nee na àdduna bépp bi ko Yàlla sàkkee ba noppi palaat la, mindee fi ci dëkk yépp ñooy kaas yi. Sëriñ Tuubaay baraada Yàlla bi xel ñépp ñuy naan, ku naan moo la xelli. Te muxaddama ko wax. Loolu ma wax, maam Buukunte bu Njaasaan wax na ko ci beneen anam, waaye Xaadi Momar Kan bu Dinguiraye wax na ko Sëñ Tuubaa. Nee na innal quruna bila funya azimatahum fi raxatayka fa yanqaadoo ma an xuuda haza la Ahmadu Bamba kaana walidahu bahral ulumi namirul maa i mawruda. Nee na Sëñ Tuubaa nasuru yépp ci loxoom la nekk, jamono yépp ci loxo Sëñ Tuubaa la nekk, léppay mujj ci loxo jëmm ji toog ci ñaari ténqam yi. Baayam a rawoon ñépp ci xam-xam, moo yor ndox mu neex mi, kii la Yàlla dénk jamono, te ki ko wax du murit. Loolu mën naa ci indi fi ma toog 50 mag ñu bokkul, te kenn du ci murit. Mën naa ci wax naar yi, mën naa ci wax ñu dëkk ci yeneen dëkk, ba ci imaamu Màkka 1922 mën naa la ko wax. Ñoom ñépp a ni Sëñ Tuubaa jiitu. Kon Sëñ Abdou Lahad Yàlla defal na ko tawféex, bàyyi ma jiitu. Wéy juróom bu jigéen di soxna Mariama Jaxate, wax naa leen mu feeñ 23 fan ci weeru korite, feeñe njaareem, dëkku Sëriñ Tuubaa bi nga xam ni sëriñ bi nee na ku ñu suul njaareem noppal nga ma, suuf see may wuutu ci def li ma bëgg. Njaareem la Sëñ Tuubaa def 15 at. Mu ngi fa ñëw ama lasasin 1330 ci gàddaay gi, mu dëppook 1912. Ca la waxe raamoo masir yi ilaa Njurbel la daa lasasin law aayunoo sirra ma fi sayri ma raamu. Sëñ bi sax na fa 15 at. 1927 la wàcc liggéey. Sëñ Modou Moustapha woolu sëñ Bachiru rakkam, yebal ko mu yóbbu sëñ Touba, Touba ak ña ca topp. Sëñ Modou Moustapha toog xaar. Kon yàgg na njaarim 15 at. Foofee la sëriñ Abdou Lahad feeñe. Keroog bi sëñ Abdou Lahad feeñee, Sëriñ Touba am na mbégte. Xasida fusti bi zarfil xasanaat la génne, jox ko mag ñi, ni na ngeen ko jàng. Dal ne gan gi ma am tey, am naa ci moom yaakaar ëllëg du tas sama yaakaar. Sëñ Abdou Lahad tasut yaakaaru sëñ Touba. Lu nekkoon yaakaaru sëñ Touba matal na ko ci dëkkam, te loolu ñépp a ko mën a seere. Gan gi ma am, am naa ci moom yaakaar. Tudde ko tur woo xam ne kenn mësu koo tudd, mooy Abdul Ahad. Yàlla bi muy wax ak Zakariya di ko may Yaxya, dane ko: yaa Zakariya inna nubashiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya lam naj'al lahu min qablu samiya. Kenn mësu koo tudd. Loolu la Yàlla defal sëriñ Abdou Lahad. Ndax Yaxya, bu ngeen seetloo turam, moom la tubaab di woowee palindrome, mooy loo xam ni ñaari côté yépp ni nga koy liire benn la. Yaxya tur wu yéeme la, secret la. Yàlla ni Zakariya kii ko njëkk a tudd, kenn mësu koo tudd. Sëñ Abdou Lahad bi mu amee, bi ko sëñ Touba amee, dani doom ji ki ma ko tudde tey kenn mësta tudd woowu tur, kenn mësta dégg Abdul Ahad. Ku ko tudd ci sëñ Abdou Lahad nga ko jële, moo ko njëkk a tudd. Waaye li ci Sëriñ Touba dollee garaaw, dafa dolli wax ni tur wi ma ko tudde kenn mësu koo tudd, waaye ku ko mën a wax ci waxin wu jub sa yaram araamal na safara. Loolu dégguma ko fenn, ku mën a wax turam dem àjjana, ci sëñ Abdou Lahad lañ ko dégg. Mag ñi ku nekk naan Abdul Ahad, Abdul Ahad, Abdul Ahad, ndax sëñ Touba ko wax. Sëriñ Touba wax ni doom jii ma am, am naa ci moom yaakaar. Tur wii ma ko tudde kenn mësu koo tudd, ku mën a wax turam dem aljanna. Daal di wax ni doom jii ma am, ki ma ko indil di soxna Mariama, ñeewul dara soxna Mariama mee ci Yàlla. Soxna Mariama Jaxate ku yéeme la. Bi muy nàmpal sëriñ sooy bu ci la génn àdduna. Soxna Xari Mbar Silla mi jur sëñ Abdou Samat mu sëñ Touba moo àggaleel sëriñ sooy bu nàmpoom. Sëñ Touba nañ ko yóbbu guy texe, bu ëllëgee bu dekkee dekk ci wetu Sayyidatuna Mariama mi alxuraan tagg, kookoo jur sëñ Abdou Lahad. Keroog bi ñu ko waree tànnal tur, maam Cheikh Rafal mi bàyyi góor ñëpp moo wat sëñ Abdou Lahad 1914. Maam Cheikh Rafal la ko wat, ñu door koo tànnal tur. Sëñ Touba tudde ko Abdul Ahad. Ñu jàng fusti bi zarfil asanaat, mu ni ku mën turam doo lakk. Sëñ Baara fekke ko magam, sëñ Baara mu sëñ Touba, bàyyi Cheikh Sidil Muxtaar. Te ku ne xam na wilaaya sëriñ Baara. Sëriñ Baara daal ni li sama baay bi wax déy ci sama rakk ji, su ma demee guy mind, doom ju ma njëkk a am muy góor dinaa ko tuddee sama rakk ji ngir barkelu ci sama waxi baay. Bi mu ñibbee ay weer la ci teg.
Kenn ci ay soxnaam yeewi ko, am doom ju góor, mu tudde ko sëñ Abdou Lahad. Sëriñ Basiiru Baara Mbàkke, yal na Yàlla dolli ko leer. Bu fi nekkoon tey mooy nekk xalifa sëñ Tuubaa, moom ak sëñ Muntaxa. 1929 la gane woon àdduna. Damaa jige woon lool sëñ bi, moo ma nettali ci làmmiñam, sama nopp. Man maa toog ci néegam 10 heures ci guddi, mu ne ma lu ma la wax rek lu ma dund la. Ni ma lii ma lay wax, sëñ Abdou Lahad ma ko wax, fa la neex nettali. Mu ni ma dafa am bis am yu lëj fii ci Dakar. Sëñ Abdou Lahad ni ma: Basiiru, ma ne ko Mbàkke. Mu ni sama doom nga, lii lëj Dakar da nga ne fa lijjanti ko, du jarati may teg foofu tànk wala may yebal kenn te nga ne fa. Luñ may jox, buñ la ko joxee mu agsi ci man. Sama doom nga, te yow kat li tax ma xir ci yow, sa baay sëñ Baara moo ma njëkk a defal ñeent ci ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp. Sëñ Abdou Lahad ni ko: yow Basiiru, sa baay sëñ Baara borom guy mind, ñi ma bokkal sëñ Touba ñëpp moo ma ci njëkk a defal ñeenti mbir. Ni ko ndax xam nga yu mu doon? Sëñ Basiiru nee na ma ne ko su ma ko mënee xam de Mbàkke jël. Mu ni ko sa bàyyi ma njëkk a tudde doom ci ñi ma bokkal sëñ Touba, ndax kim ko tudde ay weer la ko sëñ Abdou Lahad mage. Sëñ Abdou Lahad 14 la, kooku di 15, kon moo ko njëkk a tudde doom. Mu ni ko sa bàyyi ma njëkk a bindal gàllaaj gu ma takk, man sëñ Abdou Lahad. Sa bàyyi ma njëkk a may ay dalli bot. Sa bàyyi ma njëkk a may mbubb mu ma sol. Ma gunge ko ci benn xew-xew boo xam dañ ko doon ganale ca Kajoor. Keroog maa ko gunge. Keroog la ma sëñ Baara wan kéemaan gu rëy, ndax bi du ñëwee bay dugg ci dëkk bi, dañoo toog ab diir ba añ ñi sotti, ñu war a añ. Mu ni ma nañ génn dëkk bi. Nee na ma jaaxle ni ko: ah Mbàkke, yaa taxoon taalibe di togg yi? Mu ni xam naa ko déy, man sëñ Baara xam naa ko, waaye bu la Yàlla rusee da nga koy xam, ndax ca fajar ba léegi malaakal mawtee ngi ci buntu dëkk bi, dafa bëgg a faat kenn ci ñi may toggal xéewal yi, te feeg maa ngi ci dëkk bi du jël ruwam ndax dama rus. Lii moo ma ko nettali, ni ma nañ génn ca biti toog fii ak 2 waxtu, bu ko malaakal mawti jëlee ba noppi ñu door a dugg. Ñee na toog nañu 2 waxtu, duggaat ci dëkk bi. Bi ñuy dugg la ñu déggoo jooyoo yi. Mu ni moom laa doon wax dey, fekk maa ngi fi woon malaakal mawti di ko jël. Xam na Mouhamadou Lamine Bara, dama rus. Loolu sëriñ Abdul Ahad la ko sëñ Baara séqal. Àggoon nañ ci tooñante, bu ñu mësaa tooñante, sëñ Abdul Ahad danaan ko wàllu yu Kajoor, wàllu yu Kajoor la daan woowee sëñ Baara. Bu dee ko wàllu yu Kajoor, sëñ Baara ni ko wàllu yu fépp dëy, fépp laa nekk wàll yi. Loolu seen diggante la woon, te keroog bi muy feeñ looloo ko indi, ndax xam ngeen ni bi sëriñ Abdul Ahad di gane àdduna, sëñ Baara 23 at la am. Kon mag la, ndax sëñ Baara jur na doom yu ëpp ay at sëñ Abdul Ahad, ndax sëñ Baara taawam moo mag ci sëtu sëñ Tuubaa yi, te ñu bari ci murid yi xamuñu ko, dañuy jàpp ni sëñ Cheikh Gaynde Fatma rek la. Déedéet, taawu sëñ Baara mag ci sët yi mooy sëñ Moodu Baara. 1910 la gane àdduna ca Sànnoosi, ndayam di soxna Xari Gay, di doomu sëñ Moodu Gay jëmmooy. Kookoo mag ci sëtu sëñ Tuubaa yi, moo tax sëñ Baara fekke lool. Bi sëñ Abdou Lahad tollee ci njàng, sëñ Tuubaa jël ko jox ko sëñ Amsatu Jaxate mii nijaayam, tegal ko ca wax ju yéeme. Dani ko sa jarbaat bii ma lay jox, joxuma la ko ngir aada. Aada mooy dañoo tàmmoon démb nijaay mooy yar jarbaat. Ni ko joxuma la ko ngir aada, waaye dama bëgg li ci yow nga def ko ci moom, muy alxuraan. Soo ko ci mënee def baax na, soo ko mënul te am ku la ko mënal tam baax na, waaye li am solo mooy na mokkal alxuraan. Boole kooku ñuy wax, mu boole kooku ñuy wax sëriñ Abdoulaye Jaxate, moom sëñ Amsatu Jaxate ko jur. Ñoom ñaara bokki jamono. Sëñ Abdoulaye Jaxate 13 la gane àdduna, sëñ Abdoulaye 14. Mu jox leen sëñ Alsaan Jaxate mu leen di jàngal alxuraan. Sëñ Tuubaa ni ko nañ bind kaamil indil ma. Bi ñu mokkalee, bi ñu demee ba nga xam ne sëñ Abdoulaye mokkal na ba bind kaamilam, ndigal li sëñ Tuubaa joxoon sëñ Amsatu Jaxatee tax dañu ko woon sama doom yi ma la jox yépp na nga boole seeni kaamil indi. Sëñ Amsatu Jaxate ni sëñ Abdoulaye dem mokkal na bind mook sëñ Ablaye Jaxate, waaye mënugumaa dem di yóbbu seen kaamil te sëriñ Saaliwu noppiwul ak sëriñ son yi boog sëñ Abdou Samad. Moo tax mu xaar rakk yi. Ñoom bi ñu mokkalee ba lépp di daje nag, fekk na sëñ Touba génn àdduna. Mu dem tindoo di fekk fa sëñ Moodu Moustapha mii sëriñ Touba, mu jox ko kaamil yooyu muy juróomi kaamil, mu dajale leen, mu ne ko yaay sëñ Touba. Sëriñ Saaliwu bi muy bind kaamilam ci la sëñ Touba génn àdduna. Sëñ Saaliwu waxal na ko boppam, nee na képp kuy jàng ci alxuraan ci àdduna ba àgg ci aaya wa ma muhammadun illa rasulun xat xalat min qabli rusulu, 144e aaya ci Ali Imran, foo mën a nekk man sëñ Saaliwu maa ngi ko yëg, ndax ci lañ ma tàggee sëñ Touba.
Booba da ko doon bindal sëñ bi. Foofa la toll ñu tàgge Cheikhul Khadim. Juróomi kaamil yooyu la ñu boole yut ko sëriñ Modou Moustapha ci Tindoodi. Ginnaaw bi sëñ Modou Moustapha jël sëñ Abdou Lahad boole ko ku ñuy wax sëñ Maxtaar Jeng Goyaar, mu koy jàngal. Jàng na fa ab diir, ñu door koo jox sëñ Abibu Mbàkke imaam. Xam ngeen sëñ Habibu, doomi sëñ Mbàkke Kajoor la, rakk la ci sëriñ Touba. Sëriñ bi jox na ko ndigalu jàngal njabootam, te sëñ Touba jàngal sëñ Habibu. Sëñ Habibu sëñ Touba ko jàngal. Am na tawféex tam, donn na kaamilu maam maaram biñ daan jaare ci maam Balla Aïssa. Sëriñ Abibu donn na ko, kon kooku mbër la. Te kaamil boobu mu ngi doore ci maam Balla Aïssa bi mu wàccee liggéey 1865 la kaamil bi tuxoo ci moom dem ci loxol Maam Mor Anta Sali, mu donn ko 1865 ba 1882, mu génn àdduna, kaamil bi jóge ci moom dem ci loxol sëñ Mbàkke Kajoor, mu donn ko 1882 ba 1908, mu génn àdduna, kaamil bi jóge ci moom dem ci loxol Maam Mor Jaara borom sam magi mag, mu donn ko 1908 ba 1921, 13 ans, génn àdduna, kaamil bi dem ci loxol sëñ Tuubaa yaakaari jàmm, mu téye ko juróom benni at, téye ko 1921 ba 1927, mu wàcc liggéey, kaamil bi dem ci maam Cerno borom daaru, mu téye ko 27 ba 43, wàcc liggéey, mu dem ci sëñ Amar Fall Mbàkke, mu téye ko 43 ba 61, wàcc liggéey, mu dem ci ku ñuy wax sëriñ Abdul Karim, mu téye ko 61 ba 65, wàcc liggéey, mu dem ci sëriñ Mouhamadou Mbàkke ñaaña, mu téye ko 65 ba 81, wàcc liggéey, mu dem ci sëñ Habib mii may wax, moo ko téye 81 ba 2005, mu wàcc liggéey, sëñ Saliou jël moo ko mës a jël ci doomi sëñ Touba. 2 ans la ko téye, 2005 2007 la sëñ Saliou dem, sëñ Abdul Xafour Mamor Diarra door koo jël. Tey mu ngi ci loxol sëñ Abbas. Kon sëñ Habibu ci mbër yi la bokk. Sëñ Touba ko yar, tarbiye ko, jàngal ko, muy rakkam. Moom moomu yor na sëñ Abdoulaat, jàngal ko ba mu fees dell. Lii firnde, sëñ Abdoulaat bind nay xasaay, am na xasida gu muy def tawasul ci sëñ Touba, ca la koy waxe naan ko: "Axtaytukal yawma bilan qitaa'i kulliyati yaa xaadimal mutaa'i." Nga xam ni ci ngay xamee gëmuk sëñ Abdoulaat, dañu ko jox naa la sama lépp, yow mi liggéeyal yanant bi. Loolu mooy melow taalibe xaqan. Taalibe xaqan mooy koo xam ni sa sëriñ dalay doy wëlif ngay wuti leneen. Dañu sëñ Tuubaa jox naa la sama lépp te dootuma ko rocc, bëgguma dara, yow rek laa bëgg. Te bu ngeen seetloo ni sëriñ Tuubaa waxeek yanant bi la sëñ Abdoulaat waxeek moom. Sëñ Tuubaa dañu sama dund, sama génn àdduna, sama yëngu, sama dal, sama ruu, jox naa ko yanantu yàlla Muhammad. Sëñ Abdoulaat ni ko ma di jox naa la sama lépp. Ni dann nag sëñ Modou Moustapha di liggéeyal magam diggante 1927 bi sëñ Touba ñibbee àjjana, sëñ Modou Moustapha jël xilaafa gi, mu topp ko di ko liggéeyal, di déglu ndigalam, di wéy ci ay bëgg-bëggam ba 1932. Ba 1932 mu digal ko ni ko demal nga sanc. Ndax ñoom noonu la ñuy def, dañuy jikki daal la daal lay responsabiliser. Sëñ Modou Moustapha digal ko ni ko demal na nga taxaw ci sanc. Mu commencé nag di sanc fu ñuy wax Daaru Rahman, moom la njëkk a sanc, moom sëñ Abdou Lahad. Mu toogaat ab diir, mu ne ko demal Gelongal, mu sanc Gelongal. Mu toogaat ab diir, mu ne ko demal nga sanc bërëb ba la ñuy wax Mbaam Jigaan, mu sanc. Noonu Belel, Kàbb Gay, fa ne mu sanc ko ci nekk sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Fàllu. Mag yépp di ko digal muy sanc ci liggéey ak bay, lu mu am indi ko, muy indi di jox ay kilifaam. Mësta wut dara, liggéey képp la gëm sëñ Abdou Lahad. Fu ne mu am fa ay tool, diggante Kajoor, diggante Bawol, diggante Njàmbur, fu ne muy liggéey di dunde ñaqam di jox waa kër sëñ Touba. Sëñ Abdou Lahad mësta bëgg sax wut kër. Ñu bëri xamuñu loolu. 72 lay door a am kër, 72 lay door a am këruk Touba moom. Te kër googu sëñ Ablaye Fall Ndar mu maam Cheikh Fall moo ko tabaxal. Nga xam ni moom sëñ Touba rek la gis, lu mu liggéey jox sëñ Touba ak njabootam. Ba pare nekk le bâtisseur. Jullit dafa war a ambitieux, mooy dafa war a am gëm-gëm. Loolu jullit da koy mel. Sëñ Abdou Lahad dafa amoon gëm-gëm, dafa gëm ni ñun ñoo war a defar Touba, kenn duñu ko defaral. Mu taxaw temm ci defar ko. Ba tey képp kuy tagg sëñ Abdou Lahad di nga ko tuddee le bâtisseur, mooy ke doon tabax rek. Xam ngeen ni marché Ocass marché bu rëy la ci jamonoy sëñ Fallu, waaye moom bi mu ñëwee dafa dolli dimension yi, xam ni Touba day màgg.
Mu teg ci 330 millions, 300 millions ak fanweer la ci sëñ Abdou Lahad def ngir yaatal marché bi. Te tey ñëpp xam nañ ni giskat bu mag la woon. Xam ngeen ni dëkk day am ku ko yilif, ka ko yilif daa war a am këru boppam. Mu taxawal kër mag moom. Kër mag moom mooy kër googu di résidence Seexul Xaddim. Sëñ Abdou Lahad a ko defar ba mu àgg, mu woolu ñeenti seere. Ñeenti seere la woolu. Daal di woolu ku ñuy wax Bayti Faati. Sëñ Bayti Faati Dem moo nekkoon greffier bu Mbàkke, moom la woolu mu ñëw. Mu woolu sëñ Moodu Maamun Ñang, doomu Alaaji Afe Ñang, di doom ci sëñ Fallu. Mu woolu sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Amsatu Mbàkke, di doomu sëriñ Maam Cerno borom Daaru Muxti, sëñ Amsatu imaam. Mu woolu sëñ Seex Jaxate, di doomi sëñ Amsatu Jaxate. Ñeenti ñii la woo ni yéen laa jël seere. Kër gii ma tabax muy këru sëñ Tuubaa, man mi ko tabax, man sëñ Abdou Lahad di sëñ Tuubaa sax moomuma ko. Képp ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa koy moom. Xanaa loolu mooy jubal. Yow mi jiite ñëpp, wala neexee yilif ñëpp, nga ni moomuma ko. Ku fi newal sëñ Tuubaa mag fi yaa moom kër gi. Dama leen di jël seere ngeen fekke ni loolu laa bëgg. Bis bu ma wàccee liggéey, man sëñ Abdou Lahad, përngalu saabu bu ma topp bu mu génn ci kër gi. Ku fi newal sëñ Tuubaa yaa ko yilif. Jël ay témoin ñu seere ko. Mu xam ni dëkk mënta ñàkk bërëb bu ñuy gëstoo xam-xam, mu taxawal daaray kaamil. Gis ngeen daaray kaamil foofu, sëriñ son yi boo ko moomoon, sëriñ son yi bu Mbàkke. Sëñ ma ndumbee ko njëkk a moom nag, sëñ ma ndumbe xabbaan. Ndax sëñ Touba bi ko sëñ Mbàkke Kajoor nuy see Touba, sëñ Touba dani Maam Mor Anta Sali bu fi ñëwoon du ma bokk ak moom génn kër, ndax mooy sama baay. Te yow sëñ Mbàkke Kajoor ak Maam Mor Anta Sali yéen a bokk baay, kon wuutalewu ma leen, yaay sama baay. Ni ko kër gi ma am ci Touba di ko door a sanc, ñeenti néeg la am. Bis ni ki tey xaraamal naa ko sama bopp, lépp yaay borom. Benn bi mooy néeg boo xam ne dañu ko dee ci fanaan, benn bi dee ci jàng alquran ak xasaayid yi, benn bi dee ci ñaan tamay ñaanal, benn bi dee ci recevoir say gan ci noppal. Jox ko ñeenti néeg yépp. Sëñ ma ndumbe moom it génn néegam ni sëñ Touba bisimilaay, sama kër a ngi, mooy fi daara kaamil nekk, sëñ bi dëkk. Kër googuy dox ba tàbbi ci loxol sëriñ Soyibu. Sëñ Abdou Lahad bëgg a defal kër alxuraan, sëriñ Soyibu ni ko man la sëñ Touba woolu woon ca njaareem, ma am 10 at, ànd ak sëñ Amsatu sama nijaay, ñu dem, mu ñëw, mu ni ma sëriñ Soyibu, ma ne ko Mbàkke, mu defal may teraanga ni dama laa bëgg a jàngal teraanga ak dénk la alxuraan. Comme man la ko dénkoon, ñu war a def ci Touba këru alxuraan, maa may sama teere jox ko alxuraan. Loolu ko yóbbu fee mu jox ko sëñ Abdou Lahad. Foofaay daaray kaamil, fa la sëñ Abdou Lahad tëdd tey. Xam ngeen ni kon defar na néeg bu ñuy màndargale alxuraan ak xam-xam, téere boo soxla fekk ko ca biir Touba. Waaye bu ñu fàtte ni Touba dafa war a yaatu, jumaa ji daa war a rëy te gën a yokk. Yokkum jumaay Touba sëñ Abdou Lahad la, ndax sëñ Touba moo ni banaaliyal baaqi binaa an raaqiya li xayri hëtmin lil janaani baaqiya. Kon il faut mu am kër goo xam ni néegu yàlla lay doon bu rëy, du màbb du daanu ba biir àjjana. Sëñ Abdul Ahad taxaw temm ci yaatal dimension yi. Mu def borom fit, jullit day am fit. Daana wax moom sëñ Abdul Ahad, jullit dëgg du tëkkoo. Nee na képp ku tëkku mbindéef génn nga lislaam, doo jullit. Loolu sëñ Abdul Ahad ko wax. Képp ku tëkku sa mbokkum jullit génn nga ci lislaam, képp ku ñu tëkku nga tiit, yow it génn nga ci, ndax yàllaa yor yëf yi. Kon mu delloo ñépp ci yàlla. Jullit dëgg day am wakkiirlu ci yàlla boroomam. Mu def murit saadix boo xam ni dafa jàng Matlabul Fawzayni, mu gis li sëñ Tuubaa bëgg ci dëkkam yépp, mun dinaa taxaw temm ci lépp mat. Xam ngeen ni forage yi sëñ Abdou Lahad, sëñ Tuubaa moo ne woon wa maskani sallim minal fujjaari wam nun alal ahli bi maa in jaari. Yàlla na nga def sama dëkk kàccoor na fi sori, bu mu fi dugg, na dëkk bi mucc ci kàccoor. Sëñ Abdou Lahad njëkk a xeex kàccoor yi ñu génn Tuubaa. Fii la taxaw indi fa ay gendarme ñu dugg ci dëkk bi, indaale ay xaj dawkat. Coow li nu kurr, ñun lii de sëñ Abdou Lahad moo ko njëkk a def, ay dawkat ci dëkku sëñ Touba bi. Ba mu ko déggee dafa mën a tontu, mu ne waaw waaw, dawkat yi de dëgg nañ ci dëkku sëñ Touba bi, waaye dañoo fekk ci seen moroomi dawkat ngir génn leen fi. Maa fi dugal ay xaj, waaye xaj yi dañuy génn seen moroomi xaj ñu génn dëkk bi. Kon dugal ko fa pour génne lépp lu warul ci Touba. Daal ni sama bakkan laa ci teg, ni boroom bëgg mu ni mel, loolu rek laay wéyal ci dëkk bi.
Ndax man kat su ma defut lool dinaa ko wor, ndax damaa feeñ mu ni am na ci man yaakaar, du ma tas mukk yaakaaru sëñ Touba. Sëñ Abdou Lahad waxuma la Touba, waaye mën naa yilif lislaam yépp moom donc, ci xam-xam bi mu am ak ci fit wi mu am ak ci dëggu gi ci moom, mën naa yilif lépp moom donc. Mu taxaw temm ci def Touba na mu bëgg sëñ Touba na mu bëgg ci dëkkam ba mu ni mel. Mu taxaw temm dinaa ko def. Bëgg njabootu sëriñ Touba gépp, ku ci nekk mu am lanteeg yow alaaxa boo xam ni daa mat sëkk. Diggam ak sëñ Modou Moustapha dey, wax na ni sëñ Modou Moustapha de ni ma téyee, téyewu ma comme rakk sax, waaye damaa téye ma mel ni doomam. Téye na ma noo xam ni sax moo gën a matale na mu téyee doomam sëñ Seex Gaynde Fatma ak sëñ Mbàkke Madina, te sëñ Seex a ko ëpp ay at ak sëñ Mbàkke Madina. Diggam ak sëriñ Fàllu, fu nekk la ko sëñ Fàllu fekk ba ca kàpp gay ngir bëggum bëggoon sëñ Abdou Lahad. Ba nga xam ne 68 sëñ Fàllu da ko woo ba mu ñëw, mu responsabiliser ko, daal ni ko wëral fépp fa sa taalibey baay nekk ci Kajoor ak Bawol ak Siin Saalum, ngir bu yen bi jógee ci man ñëw ci yow rek nga miinanteeg sa taalibe baay yëpp. Mu wër tournéem boobu 68. Bi mu ñëwee le 6 août ci la sëñ Abdou sëñ Fàllu génn àdduna, mu jël xilaafa gi 7 août 1968, di bisu àllarba, ndax di jël xilaafa gi moom sëñ Abdou Lahad. Diggam ak sëriñ Soyibu ñoo bokk ñaari wéejur, waaye dafa waxoon njabootu sëñ Soyibu rikk waay bu ci kenn wax sa baay soxla bu jëm ci àdduna, ndax maa ngi moom a bokk lépp, waaye xam naa ni nopp sëñ Soyibu yii du déglu lu dul Yàlla sunu borom. Kon bu leen ci dugal lu dul aajo bu jëm ci sunu borom. Aajo bu àdduna ku ko ci am ñëwal ci man, maay seen baay, ma faj ko, waaye bu ko kenn wax. Diggam ak sëñ Abdul Qadir dañoo mujj ñaari abdu yi lañ leen di wax, ndax xam ngeen ni ñoom la ñu magantee dafa bariwul ci zaahir. Xam ngeen ni sëñ Abdul Qadir tam xarit la, sëñ Abdullah di kori tuuti la ko mage. Ñu jaxasoo jaxasoo goo xam ni 1976 bi sëñ Abdul Xaadir di dem Màkka, 10 la àndal, 10. Nga xam ni ku mel ni sëriñ Seex Say mii ca la bokk, ku mel ni sëñ Moodu Habib mii tey xalifa sëñ Abdou Borom dër bi ca la bokk, ku mel ni sëriñ Mamour Seck ca la bokk, ku mel ni Alaaji Baara Falilu ca la bokk. Mais bi ñuy dem, sëñ Abdou Lahad daamar la jël ñëw ba ci Alaaji Baara Falilu, jàmbaar jooju nga xam ne mooy sëtu sëñ Touba bi njëkk a nekk xalifaam, nga xam ne lu ne liggéeyal na ko sëñ Touba. Sëñ Abdou Lahad ni ko Alhaaji, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sama rakk ji day dem Màkka, sëñ Abdul Xaadir, te damaa xër ci moom lool, ñu jaxasoo, te awma jot ndax maa fi toogal sëñ Touba, waaye su fekkoon am naa jot gi maa koy gunge Màkka ba mu dem ba ñëw, ndax gis naa tawaaf buy am fitna bi daa bari lool ak buuxante bi, te sëñ Abdul Xaadir dama koo ñeewantal te bëgguma dara xoos ko, waaye sa kattan doy nga ma ci sa fit, ma bëgg nga aaral ma ko mu dem ba ñëw bu ko dara xoos. Alaaji, mu ne ko Mbàkke, boo ma yóbbulee sëñ Abdul Xaadir Màkka gungeel ma ko ba delsi, bu ko dara xoosul, yow li nga bëgg sëñ Bàmba laa koy wax directement te dina ko def ci yow. Alaaji Baara nee na bi ñu eggee Màkka 76, fitna jooju xam ngeen ci la sëñ Asan Buso des mu sëñ Mbàkke Buso, waaye nee na damaa boot sëñ Abdul Xaadir yi tawaaf ak moom, dama ko boot, da koo boot ba tawaaf bi jeex, ba sëñ Abdul Xaadir ni ko jërëjëf. Nga xam ni sëñ Abdou Lahad noonu la meloon ak sëñ Abdul Xaadir. Diggam ak sëriñ Saaliwu di leneen, ndax sëriñ Saaliwu seet si ne ko ci këram, sëñ Abdou Lahad ni ko daa am néegu Yàlla bu fi nekk, ma bëggoon nga ñaan ci. Sëñ Saaliwu xool ko benn xool ni ko waaw sàllaaw mën nañ cee ñaan de, waaye daa am lu ma ci jaaxal. Mu ne ko du la ci jaaxal? Mu ne ko daa mel ni xaw naa mooy xibla bi. Benn xool la ko xool ni ko mooy na xibla. Sëñ Abdou Lahad génne caabi ji ni ko kenn dootu ci julli fekk defaruñ ko, yow rek a xam xibla yow sëñ Saaliwu. Ni ràpp ñu tëj ko. Diggam ak sëñ Saaliwu, sëriñ Saaliwu xam ngeen ni ñaare kër sëñ Seex Jaxate mi ma tudd léegi di doomu sëñ Amsatu Jaxate fa la daan watoo. Ñoom dafa am ñu leen di wat, ya leen di wat du nekk n'importe qui. Sëñ Touba gis ngeen sëñ Mouhamad Lamine Gay Firdawsi daana ko wat, daana ko wat, moo ko mujj a wat sax sëñ Mouhamad Lamine Gay Firdawsi. Xam ni sëñ bi da ko fonkoon ba moo mujj a laal sëñ Touba bi ñu koy denc ci bàmmeelam, moo mujj a wat sëñ Touba. Bi sëñ bi dem ci Ndar moo téyel sëñ Touba bagage yi, mook sëñ Baara Gay Faati Mbooj ñoo téye bagage yi. Tubaab yi def ak caay-caay daal di détaché locomotive bi mu bi lonk woon, dañ ko détaché yóbbu sëñ Touba bàyyi leen fa. Ba ñëwee dee leen ko ni ah seen sëriñ bi ngeen téyel bagage am yi de njëkk na leen, moom dem na Ndar, Tubaab yi def nañu caay-caay, dem na bu yàgg ngeen téyel ko ay walisam. Ñu xoolante ñoom ñaar ni lu ciy pexe, mu ni nañ jëfandikoo sunu baatin nag, liñ koy nëbb nëbb nañ ko jëfandikoo, ndax sëñ Touba ñu ko dénk. Ku ne jàpp sa loxo moroom ñu gëmm jiitu sëñ Touba Ndar. Bi mu wàccee ñu jox ko ay saagam. Sëñ Touba waxuma moom, mais ay gaayam lu leen neex ñu lijjanti ko ci àdduna. Sëñ Baara Gay Faati Mbóoj, sëñ Baara Gay Faati Mbóoj moo jur sëñ Moustapha Gay ma ngeen daan dégg, jëwriñu sëñ Modou Moustapha. Sëñ Baara Gay Faati Mbóoj 33 kaamil bindal na ko sëñ Touba, mu duggaaleeg moom ci biir bàmmeel. Moom la ko sëñ bi sant ni ko saa booy bind xaaju kaw del tari xaaju suuf, saa booy bind xaaju suuf di tari xaaju kaw, ba 33 kaamil mat moom la ñu dencaale sëñ Touba. Kon loolu kenn mënu ko lijjanti. Bu ngeen xoolee sëñ Mouhamad Lamine Kay Firdawsi, moom la sëñ bi mujj a woolu njaareem bi sëñ Touba desee 3 fan ci àdduna. 3 fan la yónnee woolu ko, mu jóge Touba fekk si ko. Da mu ñëwee sëñ Touba ni dafa ñëw fekk maam Cheikh Issa Diène ci biir néeg bi. Boobu 3 fan la sëñ Touba dese ci àdduna. Maam Cheikh Issa Diène nekk ci biir néeg bi ak sëñ Touba di gisante. Moom sëñ Mouhamad Lamine Kay Firdawsi ñëw ni naa toog xaar ba mu woom, toog ci bunt bi nis tuut, maam Cheikh Rafal ni tël. Ba mu ñëwee daal ne ah kooku Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ana Mouhamad Lamine Gaye Xari Faal? Mu ne ko mu nga fa Faal Njaga. Mu ne ko ana Mouhamad Lamine Gaye Baara Faati Mbooj? Mu ne ko mu nga fa. Mu ne ko yéen de Touba ëllëg buñ demee bay tilimal liggéeyu sëñ Touba, yéen du ngeen ca bokk. Daal ni ko doom, bëggoon naa sax nga wéttali ma maag yow ñu dëkk, waaye damaa xamul lu may dëkkee ak yow, ndax bukki mënta boot ñay. Ñu toog ab diir, maam Cheikh Issa Diène génne ci keesu sëñ Touba gi. Ñoom ñaar ñu ànd ñoo wuyundoo sëriñ Touba, ñoo ko wuy ji. Bi ñu duggee ci biir, Cheikh Rafal xaal la dugge xaal. Bi ñu ñëwee sëñ Touba daal ni Cheikh Ibra tey sa yen bi daa mel ni diis na lool, kaay ma yenni la ko. Maam Cheikh Rafal boof, sëñ Touba jël loxoom teg ci ndaalu bopp Cheikh Ibra Fall tifli ba mu dal. Maam Cheikh Rafal ne ah Mbàkke baax na ci lool ndax ma mën a dal. Sëñ Touba ni ñun ñett ñi teew am na koo xam ne 3 fan a ko dese ci àdduna, booba lay tàggoo. Am na ci koo xam ne 3 at a ko dese ci àdduna, am na koo xam ne 15 at a ko dese ci àdduna. Booba sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi nee na may bëgg a jàpp ni man maa am 3 fan ya ma dese, man la 3 fan dese. Nee na waaye la ca sëñ Touba dolli ci laa xamee ne du man. Dafa wax loolu ba daaneel ni ma Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi, ma ne ko Mbàkke. Mu ni ma naka Touba? Ma ne ko alhamdulilah, ñu ngi sant ci sa xéewal yi. Mu ni ndax bëgg ngeen gan? Ma ne ko waaw. Mu ni boo demee ngeen waaj fii ak 3 fan ma gane si leen te dootuma fa jóg. Bi mu ne bërët di dem génn, mu ne ko demal nga xaari mi ma ñëw, ndax yow laa mujj a bàyyeeg sama jëm. Xanaa xamoo bi ñuy denc sëñ Touba ñëw ñoo xëpp suuf si. Waaw, dañoo ñëwee wuloon a xëpp suuf si, waaye sëñ Mouhamed Lamine Gaye Firdawsi moo wax ni ci suuf lañu jóge, ci la ñuy dellu, na ko yàlla waxe woon, daal di xëpp suuf si. Moom la sëñ Touba mujj sant loolu, mission boobu. Moo tax bi mu génnee jëm Touba, nee na bi mu génnee garab yee ko wax ni sëñ Touba fii jóge, mu waaxu dem. Ginnaaw ba yee ca xew-xew ca ba maam Cerno yónnee woolu ko, ba mu ñëwee maam Cerno ni ko sëñ Touba daa ñëw ci dëkk bi tey te mel dafay ñëw ak ngëmment bëgg fee nelawee. Ñoom dañoo teggi ne xam nañ ni ñuy waxee. Maam Cerno ni ko tàgge ni ko Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi daa mel ni ñoo la woolu woon. Daal di génne bataaxal wan ko ni ko lii de sëñ Bamba ko waxoon ci yow, du fa xam nga ko bu baax. Mu ni ko bu wér, moo la ko santoon ci boppam. Moom sëñ Touba nag jóge na njaareem ñëw ci dëkk bi. Bi mu ñëwee daa indaale ngëmmentu, daa mel ni dafee bëgg a nelawee de. Xam ne waxtu jot na, foofa lañu dencee sëñ bi. Kon sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi moomu laa doon wax léegi. Fekk maa ngi woon ci sëñ Abdou Lahad, may leeral ci diggante sëñ Abdou Lahad ak njabootu sëñ Touba kenn par kenn. Ma wax nag ni ñoom yenn bi ñuy yenn watu du n'importe qui moon koy defal. Ca laa dugge woon ci buntu boobu ngir sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdawsi moo daan wat sëñ Touba lu bari, wala sëñ Mbàkke Jaxate. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na mës naa wat sëñ Touba yoor yoor, sëñ bi da ko mayoon ci boppam, foo ma mën a fekk ñëwal. Nee na ma wat ko yoor yoor, bett ko ginnaaw tàkkusaan, kawar gi sëqaat ba àgg ci mbagg yi, te maa ko wat ci yoor yoor. Mu jox ma yàppitu guro ak kawar gi ma wat ci boppam, ne ma Mbàkke Jaxate, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma haza xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha, lii ma la jox moo gën ci yow àdduna ak li ci biir, na nga ko fonk. Kon sëñ Seex Jaxate moo daan wat lu bari sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw ñëw na fa bis mu wat ko ba noppi, sëriñ Saaliw soxna May daal di daw xool ndab li delsi dee sëñ Seex Jaxate ni ko waaw xéewal am na fi de, waaye ndab li njëkk a noppi te ñu yekk ko de sëñ Abdou Lahad ko moom, mooy añu boppam bu tey.
Yekk nañ ko nag ba takkal ko ngir war koo yóbbu kër sëñ Abdou Lahad. Waaye comme moog sëñ Saaliw wooyem benn lañu, te sëñ Saaliw laaj na ko, nañ ko ko jox mu xéewlu rek, bu desee ñu yóbbul ko ko, bu fekkee tam mën nañoo xaar benn ndab ñu yóbbul ko ko. Moom lañu jox sëñ Saaliw ndab loolu. Sëñ Saaliw tibb ci ñetti tibb, sant, jox leen ndab la. Soxna May takk ndab li ba mu dëgër, mu dem yóbbul ko sëñ Abdou Lahad noonu. Bi mu agsee dañu sëñ Abdou Lahad: maa ngi jéggulu day Mbàkke, ndab li de li ciy nuru lu ñu laal du dara, sa rakk ju baax ji sëñ Saaliw woo fa jaar rek laajoon ñu xéewal, mu joxoon ko sa ndab li, moo ci doon barkelu. Naka la ko wax sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad ni nga ni sëñ Saaliw barkelu fii? Mu ne ko waaw. Mu génne 50,000 ni ko maa la ko neexale, yow mi fexe ba ma mus desul sëñ Saaliw. Kon defe naa jooju cofeel nekkoon seen diggante ju kawe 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 la. Sëñ Murtada moom, ñoom ñaar meloon nañu noo xam ni, xam nga sëñ Murtada gënoon a dàq muñ ci kaw suuf. Sëñ Murtada àdduna bépp moo ci da bu ñu la laajee ki gën a nekk muñkat bi gën a rëy. Xam nga sëñ Tuubaa bi muy tagg yanant bi ca Raaya, dañu lahu min al xilmi maa lam yaxwi i jabalun laa xal aza fil baraya wa huwa sabbaaru. Bayit boobu.
من العلم ما لم يوي جبل لا خلص في البرايا وهو سبار سبار سبار. لا من العلم ما لم يوي جبل لا خلص في البرايا وهو سبار.
Bayit baa ngoog. Boo xoolee muñ googu moo nekkoon ci sëñ Murtada. Moo tax sëñ Abdou Lahad ñaare bu nit tëwee lool lool ba jaaxal ko, man daal tëwu diw ja diw sàngam tëwam ji jaaxal na ma, xanaa ñu jox ko sëñ Murtada moo ci tane, moom mën na koo muñ. Dañ dem jox ko sëñ Murtada, mën na koo muñ. Ndax sëñ Murtada lu ne lañ ko daan teg ci kër gi, lu ne, mais da koy muñ, du siggi sax xool kenn ndax muñ ko rekki. Nga xam loolu la ko sëñ Abdou Lahad seereel. Diggam ak njabootu sëñ Tuubaa gépp, koo ci dem noonu la mel ak yow, amul kenn comme ci melatul noonu. Nga xam ni sëñ Basiiru danaan dem ba Saalum di ko fekk ji ca Tiib, di ko fekk ca Ndorong, di fekk sëñ Basiiru ba Touba Murit ca ginnaaw Sokone, ngir xaritoo gu mu xaritoo woon ak ñoom ñëpp njabootu sëñ Touba gi. Waaye mu nekkoon jëmm joo xam ni nañ ci jàng dëggu. Sëñ Abdou Lahad, jullit bu ne war naa jànge ci moom dëggu. Léegi looloo manqué Sénégal, jullit boo xam ni dëgguwul, li muy wax moom ci boppam gëmu ko, kooku problème la. Lu mu waxaa léegi yow da ciy génn, kooku problème la. Dama ci indi benn xista bu sëñ Abdou Lahad def. Dafa am ko ñuy wax góor gi Tamsir Mbuub, mu nga dëkkoon Pire. Alaaji Tamsir Mbuub, taalibi sëñ Abdul Aziz Dabaax, nekkoon tailleur bu mag am barke, daan ko jox lu ne ci alal. Fekk booba mu ngi ci réewi Afrique yi, côté Congo ak Gabon, di am xaalis di jox sëñ Abdou Aziz Dabaax. Mu dem ba jëmmi jamono ñu daal leen di delloo ci seen réew, indiwaat leen Sénégal. Réew moom moo xëy génne leen ca réew ma, mook ñoom Alaaji Ndaama Faal mi ngeen dégg ñuy ñaw, ñoom ñépp ñëwandoo. Bi ñu ñëwee nag léegi liggéey bi dina sooxe, ndax jële nañ leen fa ñu nekkoon. Moom nag ci la amee woon hëddee ju muy jox sëñ Abdou Aziz Dabaax. Mu dem ba ci sëñ Abdou Aziz Dabaax ni ko: ah si Malick, jaaxle naa, ndax man kat fa ma daan jële xéewal gu may joxe hëddiya, buntu baa bëgg a tëje, ndax dañ ñoo dëppe ca réew mooma indi ñu ci réew mi. Léegi nag benn buntu képp laa dese. Am naa xarit boo xam ni Congo la may joxe ay tissu, tissu yi ñuy ñaw, Congo la ma koy joxe. Ma bëggoon nag kilifa gu àddu defal ma këyit ngir mu mën a dugg ci réew mi, su ñëwee ma koy ñawee fii di jotaat sama teraanga. Sëñ Abdou Lahad ni ko lool, sëñ Abdoul Aziz Dabakh ni ko lool de xanaa état bi rek a koy man. Ni ko waaw, Senghor a koy man de, wala Abdou Diouf mi premier ministre. Dama lay wax 72. Mu ni ko comme noonu la demee, man sëñ Abdou Aziz Dabakh day ku ne la ko Yàlla may nangul naa ko, te sama rakk ju baax ci ca Touba sëñ Abdou Lahad wóor na ma ni moom rek laa xam ci kilifa goo xam bu àddoo ñu defal ko li mu bëgg. Kon bu la ci dara metti, nañ ànd dem ci sëñ Abdou Lahad ma wax ko ko. Ànd ak Alaaji Tamsir Mbuub, ñoom ñaar ñu ànd dem fekki sëñ Abdou Lahad. Ba nu ñëwee mu wax sëñ Abdou Lahad wax ji bisu alxamis, wax ba àggal. Sëñ Abdou Lahad ni ko maanaam kon daal day soxla kilifa gu àddu ngir tissu yooyu mën a ñëw ci réew mi. Sëñ Abdou Aziz Dabakh ni ko waaw. Mu ni ko kon bu leen ko yàkkamti, ne ngeen di far def ko ngan toog fi, ndax Abdou Diouf noonu na ma dina fi ñëw dibéer dimanche, bu ñëwee fii mu waxaale ko ni mu ko bëggee ma wax ko ko. Ñu daal fay toog ba dimanche, ñu leen di bernde ba dimanche.
Bi mu jotee, Abdou Diouf ñëw nuyoo ba noppi, moo nekkoon premier ministre Senghor. Mu nuyoo ba noppi, sëñ Abdou Lahat woolu ko ba mu ñëw, mu ni Tamsir Mbuub: "Waxal li nga bëgg." Góor gi Tamsir Mbuub ni ko: "Dañoo nekkoon Congo di liggéey, di fa am sunu doole. Léegi Yàlla dogal ñu dëppe ñu fa, indi ñu Sénégal. Ma bëggoon nag kilifa gu ma jàppale, ngir am naa xarit bu ma mën a may ay tissus yu doy, mu jóge foofa ñëw ci réew mi ngir ñu koy ñaw, ma def ko entreprise, man cee am lu ma suturloo. Loolu nag laa wax sëñ bi, mu ni yow rek la ko mën a diis. Moo tax ñu ñëw ci Abdou Diouf mi di ko diis." Abdou Diouf déglu ko ba mu àggal. Abdou Diouf daal ni sëñ Abdou Lahat: "Amul benn problème, bu lëndee rek na ñëw, na ñëw primature fekk ma fa en tant que premier ministre, naa ko signal, amul benn problème Mbàkke." Sëñ Abdou Lahat ni kon baax na, dégg nga ko? Mu ne waaw. Mu ne altine nga fekk ko sow. Ñu jógee fa ñëw altine bi, Alaaji Tamsir Mbuub seet si Abdou Diouf. Ba mu dikkee ba dugg ci bureau am, toog wax ba àggal, Abdou Diouf ni ko: "Xool naa ko xool, mais mënuma ko. Xool naa ko xool, mais mënuma ko." Ndax booba li tax mu ni mënu ko, day protéger ay mbokkam, ñoom Mansour Buuna. Booba daa fekk ñuy liggéey Sotiba. Sotiba moo daan defar tissu yi. Ku ñuy wax Mouhamadou Ñakkuwaa di marocain moo ko jiite woon, nekkoon directeur bi. Mu ni ko mënuma ko, du ma ko mën a signé. Léegi nag mu génn découragé, dellu ci sëñ Abdou Aziz Dabakh, wax ko wax ci. Sëñ Abdou Aziz Dabakh ni ko: "Abdou Diouf nii la mujj wax?" Mu ne waaw. Mu ni laay man la yeb yebul sëñ Abdou Lahat baal bañ dem fa. Ñu ne ko nañ dem. Ñu ànd dem ci sëñ Abdou Lahat. Bañ demee, Alaaji Tamsir Mbuub wax ko ba àggal. Sëñ Abdou Lahat ni ko: "Loolu la Abdou wax?" Mu ni waaw. Mu ni baax na, li ma gën a bañ mooy koy wax di ci génn. Man damay bëgg waxi démb ak jëfi tey méngoo. Daal di nekk ci xaal, nañ ma wool Moustapha Bassirou. Ñu dem woowi sëñ Moustapha Bassirou, mu ñëw. Mu ne ko: "Bu altine àndal maag ngóor si di Tamsir Mbuub, demal ba Ndakaaru. Boo demee na nga teggi Abdou Diouf, bul jaar ci moom, demal ci Senghor. Ne ko li ma bëgg na ko def. Te bu la ko waxee waaw ba def ko ba noppi, jaaral ci bureau Abdou Diouf, nga wax ko sama yóbbante. Nee ko sëñ Abdou Lahat nee bis boo tegatee tànk Touba ci lu dul protocole président yónni la, di nga xam ne Touba am na borom." Pour wan leen fi sëñ Abdou Lahat nekkoon laay jàngale noonu. Tamsir Mbuub daal di dem. Ba mu demee gis Senghor, wax ko sëñ Abdou Lahat ma yónni, jox ko këyit wi. Senghor signé ko ci saa si rapidement, ndax Senghor xam na sëñ Abdou Lahat, am na fu ñu jaar, ndax am na wax yu mu ko fi waxoon, diggee ko ba noppi génnaat ca, bëgg a ñëw di maslaa. Jamono bi ñu ubbi forage bi 76 di maslaa, sëñ Abdou Lahat lam ca wax mooy: "Kuy kàcc rek laa bañ." Waaw, loolu na ko en tant que président, kuy kàcc rek laa bañ, ndax képp ku toog sama wet di kàcc, day am lu ne sama nopp nan ma day kàcc ba keroog muy àgg. Xam ni booba dañoo mujj ndeysaan di maslaa, dañoo mujj di maslaa. Nga xam ni sëñ Abdou Aziz Dabakh ci jikko ju rafet jeeg yaarame ji, mu ngi ci oto bi, waaye xam na ni sëñ Abdou Lahat mu ngi ci xaal, mu ngi bëgg a dimbali tuuti Senghor, protéger ko. Muy laaj Senghor naan ko: "Ana Philippe?" Philippe mooy doomam, Philippe màgge leen Senghor. Sëñ Abdou Lahat ni: "Man de Philippe xaj rek laa ci xam." Waaw, pour wan leen fi mu nekkoon moom, ci képp koo xam ni génn na dëgg, noonu la la koy wax. Moo tax bi nga xamee loolu am na, Abdou Diouf pour nuy recommander waat ko sëñ Abdou Lahat, maamam ju ñuy wax góor gi ndaxte, ma ni pour ñu dimbaliwaat ko, góor gi ndaxte gay ca ndànd di maam ci Abdou Diouf, moo demaat ki sëñ Abdou Lahat, ñaanal ko intervention ba mu ni ko jéggal naa ko. Lu wan leen fi sëñ Abdou Lahat nekkoon, koo mën a doon mu wax la dëgg. Gëm gi Sëriñ Tuubaa nag moom di beneen affaire, dinaa ci indi firnde. Dafa dem gane ji dëkk boo xam ni dëkk bi mu ngi ci wetu kàbb gay. Dëkk bi mu ngi tudd Paam. Paam, ku ñuy wax góor gi Bilal Faam la fa doon seeti. Ba mu ñëwee, ñu ni ko góor gi Bilal Faam génn na. Góor gi Bilal Faam génn, dëkk ba dalal ko, teraanga yi di daw. Góor gi Bilal Faam nag nekk ca yeneen dëkk yi ci ginnaaw. Booba ay courrier amul pour gis nit. Ba sëñ Abdou Lahat ñetti fanam mat ba mu war a génn dëkk bi, xëy bay fobu ndaw door a gis góor gi Bilal Faam muy ñibbisi. Mu ni ko: "Yow de, boo yeexee sëñ Abdou Lahat génn sa dëkk bi. Pourtant ñëwoon na di la seet si, def na fa ñetti fan te gisu la." Góor gi Bilal Faam ni: "Sëñ Abdou Lahat mi nga xam moom rek laa gëm, jox ko sama dund gi." Mu ni ko: "Ñëw na sa dëkk bay ñibbi de. Te tey sax dégg naa ñu ni day dem Medina Njool." Medina Njool ci wet googu la nekk. Dafay seeti ji benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Ibra Wilaan, fa la jëm tey, te jox na ko kàddoom ni ko fa la yendu si. Mu ni ko: "Ah, du yendu ji de." Góor gi Bilal Faam ni ko: "Du yendu ji foofu moom, lu mën a xew dina duggaat ci dëkk bi, ndax man la maa ko taxoon a jug te moom laa jug." Mu duggee fekk na sëñ Abdou Lahat di génn.
Mu ñëw sukk ndeysaan jooy, ni ko Mbàkke Bàlla, man mbaa du cat damaa jàpp. Yow laa jox sama ruu, jox la sama njaboot, gëm la àdduna ak alaxira. Sama jëmm ji taxoon laa jug, nga ñëw ba koy génn may taxawaalu. Sëñ Abdou Lahad ni ko waa ji noonu la ko Yàlla nammee. Tey damaa bëgg a dem Medina Njool gane ji Ibra Wilaan. Mu ni ko Mbàkke doo dem de, faaw nga toogaat ma de àggale sama yéene ci yow. Sëñ Abdou Lahad ni ko kama waxooloon nag? Mu ni ko ka nga waxaloon nga xam ne ndogal la rek Mbàkke, waaye boo génnee ma xàcc. Daal di daanu jël ni ko boo génnee ma xàcc ci sëñ Touba, ndax yaay sëñ Touba ma gëm la, mënoo ñëw di ma xañ sa bopp, booy génn may xàcc ci yoon bi. Lan la ca sëñ Abdou Lahad teg? Dani kon de ba yeboonu yónni ndaw mu dem ca Ibra Wilaan ni ko ah ndogal daa ñëw, lee sama bëgg-bëgg la woon te ndogal moo ëpp doole du bëgg-bëgg. Sama bëgg-bëgg moo doon gane si ko tey, kon nañ ko dàq ba suba te mu xam ne ndogal daa ñëw. Ndax man Abdou Lahad, nit ku jaayanteeg sëñ Touba dugg ci yoon wi ni da ciy génnaat te mu sababoo ci man dara du ko indi. Képp ku jaayanteeg sëñ Touba la ciy génne feneen lay jóge, waaye du nekk Abdou Lahad. Kon kooku gis ngeen fi mu tegoon sëñ Touba, nanguwuma kenn jaar sama buntu wan ginnaaw sëñ Touba. Noonu la duggee waat ca biir dëkk. Wax na ma lu am solo ci loolu may wax 1968 bi sëñ Fallou yebalee sëñ Abdoul Ahad ngir mu wër réew mi. Dafa jaar ci sëñ Moustapha Guèye Yarowaay la wax, waaye booba moom ci wilaaya ji mu am xam na ni day tàggoo, kon sëriñam baa ngay dem, sëñ Fallou ngay dem. Te loolu lu wér a wér la, lu wér nga wax, jërëjëf. Sëñ Moustapha Guèye Yarowaay, sëñ Touba ko yar ci biir néegam, daana ko binduloo kaamil yu bari, tëj ko ci biir néegam, daan fatoog moom. Bokkoon na ci ñi daan fatoog sëñ Touba ci benn néeg. Baayam Seex ma Baabu Guèye bi mu génnee àdduna 1919, Sëriñ Touba ci boppam moo dikk taxawal ko, taxawul ko boppam, daal ni baabu lu muy firi, ñu ni ko buntu, mu ni def naa Baabu Guèye mii muy buntu ca buntu àjjana ya. Ca njaareem la xewe, fa lañ ko denc. 1919 mooy rakki sëñ Adama Guèye mi njëkk a jaayanteeg sëñ Touba. Moom nag Seex ma Baabu Guèye, soxna Mati Koddu Njaaye yaayam. Waaw, ba waaye foofu da lay sori, histoire lay doonaat. Jërëjëf rek ku baax. Ñu ngi woon ci sëñ Abdul Ahad, ñu ngi woon ci sëñ Abdul Ahad ca dossier ba nga xam ni noonu la def. Bu dul woon ak góor gi ndaxte gay kon Senghor kon du baax mook Abdou Diouf. Nga xam ni dëggug sëñ Abdul Ahad amul kenn koo mën a doon ba du la ko wax. Tëdd na fii ci belel sëñ Abdul Ahad, am góor gu géwéle, xam naa bëgg ko rek, ndikk di pàkkar ci di fecc. Ngeen fecc gi xew, fecc góor du ko def. Waaw, jigéen sax mar waru ko def, waxuma laa góor. Sëñ Abdul Xaadir boo ko mësee wax diw dafa bon, day wax ah lu tax nga wax ko, ndaa àgg ci góor guy fecc mbaadu. Waaw, sëñ Abdul Xaadir boo ko mësee wax diw dafa bon, mun la lu tax nga wax ko bon, kenn du ko tuumaal nit, lu tax nga wax ko mbaadu nekkul góor gu àgg ci di fecc. Te tey fecce ngi maye sax ay visa, yàqutee fa toll. Waaw, naan damay teral sama yaay ak nangam nangam. Waaw, kon sëñ Abdou Lahad tëdd na fii ci belel, am ku ñëw pàkkar ci fecc, góor gu dégg bi mu feccee ba àggal, sëñ Abdou Lahad ni ko li nga def loo ci jublu? Mu ni ko xam ne yaay sëñ Touba, ma bëgg la lool, ñëw di la bégal rek. Sëñ Abdou Lahad ni ko waa ji baal sa caaxaan yi, bis boo dee ba def ñetti fan ci suuf di nga xam ni mag lu mu def lu dul jaamu Yàlla wàcc na ko. Kon noonu la meloon ak koo doon, noonu la lay waxe dëgg. Bëgg sëñ Touba bi mu ko desee fan yu néew ci àdduna, dafa sóonu nii dama yàgg mu ni bërët daal ni su ma xamoon ni liggéeyal sëñ Touba lii la may may ci ay njënd ca biir àjjana, kon duma fi bàyyi sax néegu ñax. Boobu ñu ngi koy wan payam. Te sëñ Touba wane ni may sëñ Abdou Lahad, sëñ Touba ko wax. 1924 sëñ bi dafa dem ci sëñ Momar Afsa Lo, daal di koy jox dénkaane boo xam ne ay gaal la, gaal yu defi téeréem ak ay sëkkëréem. Jox ko sëñ Momar Afsa Lo ni ko lii ma lay dénk man sëñ Touba dinaa ko jël si, te su ma koy jël si doo dund, duma dund. Dégg ngeen li ma wax? Sëñ Touba moo jël gaal gu def ay téere jox ko sëñ Momar Afsa Lo ni ko li ma lay dénk dinaa ko jël si ci yow, su ma koy jël si duma fi nekkati di dund, dootoo fi nekk di dund, waaye li wér te wóor mooy dinaa ko jël si sama bopp. Kon nag ka nga koy bàyyil na nekk borom fit te nekk borom ràññee, ndax ku dul sëñ Tuubaa ba mu ko ko jox, ndax maa koy jël si waat sama ginnaaw bu nu génnee àdduna ba noppi maag yow. 24 la ko jox sëñ Momar Afsa Lo, ñu teg ci ñetti at sëñ Tuubaa génn àdduna. Sëñ Momar Afsa Lo dénk ko doomam sëñ Saaliwu Lo.
Ñu dem ba 1943 ci la sëñ Mamar Absa Lo génn àdduna. Moom maam Cerno ak sëñ Daam Abdourahman Lo ñoo bokk atum génn àdduna 1943. Sëñ Touba ko waxoon ci ñoom ñett. Jataay bu nu am sëñ bi di wargaak ñoom ba mu yàgg, sëñ bi ni sunu borom nee na yéen ñett ñi fi daje boole na seen dee, seen génn àdduna. Daal ni jamaa, jamaa mooy boole na jamaa. Mu ne Yàlla jamaa jooj ci la tënk seen yéen ñett ñi ni ngeen di génne àdduna, yéenay bokk menn at, yéen ñett ñi fi daje. Jiim ji mooy Cerno, booy bind Cerno turam jiima ci jiitu, yaay njëkk a dem. Miim gi mooy Mamar Absa, booy bind Mamar Absa miima ciy topp, mooy njëkk, ne ko yaa ciy topp. Ayin ji mooy Abdourahman, sëñ Daam yaa ciy topp. Ñoom ñett noonu lañ tegaloo génn àdduna 1943. 43 googu la sëñ Mamar Absa génn àdduna. Sëñ Saaliw Lo téye dénkaane bi, dégg li ko baayam waxoon, sëñ Touba noonu na dina ko jël si ginnaaw bu nu génnee àdduna, waaye ku mën a ñëw te wanu la sëñ Touba bu ko jox dénkaane bi na nga am fit. Ñu dem ba 43 jeex, 45 sëñ Modou Moustapha génn àdduna, laaj siwul dénkaane bi, mu wàcc liggéey 45, sëñ Fallou toog téye dénkaane bi ba 1968, sëñ Fallou génn àdduna, sëñ Abdoulaye toog di sëñ Touba. Ñu def diir bu gàtt mu dem Njaaréem, ñëw daal di seet si sëñ Saliou Lo, ni ko ana dénkaane ba. Sëñ Saliou Lo fenati, ndax faaw nga am fit, il faut nga am preuve bala ngaa joxe dénkaane sëñ Touba. Mu ne ko gisuma dénkaane de. Sëñ Abdoulaye ni kon baax na. Demaat ab diir mu del siwaat, ni ko waa ji Saliou Lo, ana dénkaane bi? Mu ne ko ban dénkaane? Gisuma dénkaane. Mu ne ko nag bu dee ci amee looy xel yaar, ma woo sëñ Touba mi ko dénkaane woon, mu jóge barzaq ñëw wax la ni moom maa ko moom, maay sëñ Touba. Loolu la ko sëñ Saliou Lo jox dénkaane ba ànd ak xaal joo xam ni mujj tudde ko doom daanu jël pour wan la sëñ Abdou Lahad ni mu nekkee sëñ Touba. 68 it dem na fële ca Daaru Wanaar ca Saalum, dëkku sëñ Alioune Seck Wanaar, fekk fa sëñ Abdou Jama Seck ma nekkoon xalifaam. Ba mu ñëwee ñu koy waajal pour mu yendu, mu ni déedéet, loolu taxumaa jóg, daa am yóbbante bu ma sëñ Touba waxoon ma war ko jëlee ci sëñ Alioune Seck. Dugg ci bërëbam ci baatin la muy jël, mu jël ko dem pour wan leen sëñ Abdou Lahad, sëñ Touba daan dénkaane ay mbir, moom la junj pour mu war koo dem jëli ji ëllëg. Te it li ko ubbi ci xel ba mu meloon ni mu mel ci alquran, sëñ Abdou Lahad bu masaa di wax alquran ñépp a koy déglu, ñépp a koy déglu. Waaw, ñun ñii bi ñu nekk xale ñu ngi fàttali ko parce que 83 laa njëkk a dem ci moom. Boobu ñu ngi yor daayira bu ñuy wax Masaalikul Jinaan ci Géejawaay. Waaye jamono yooyu buy def discours da ngay gis chrétiens yi sax da leen di marqué, dañ naan c'est le marabout mouride qui fait un discours encore. Dañuy téye seen poste rajo di teewlu waxi sëñ Abdou Lahad. Asalaamu aleykum, ñëpp koy déglu. Nga xam ni ni muy ràbbalee aaya yi bëlee nga ca lan am, waaye loolu tax ko woon a jóg. Boo demee ci Ankaboot fekkoon na suñu borom waxoon ko ca Zumar nangam nangam, ni muy tegalee aaya yi da ngay mujj xam ni lii leneen la. Li ko may loolu nag, sëñ Amsatu mi ko yoroon wax na ni bi mu leen di jàngal dafa toog diir bu gàtt ñu bari di mokkal, waaye lu mu jàngal sëñ Abdou Lahad du ko mën a mokkal ci njàlbéen. Loolu nag jaaxal ko, bis mu wax ko sëñ Touba ni ko njaboot gi nga ma jox de ñëpp a ngi mokkal, waaye ki ñuy wax Abdul Ahad de daa mel ni soxla na kiis. Sëñ Touba morsoom la jël pour wan leen sëñ Touba niruwul te nit ñi dara. Fi mu ne boo laajee sëriñ kiis day bind ay secret, di bindi xaatim, nañ ko booleeg bopp xar, nañ ko naan bis sàngam. Mais pour wan leen sëñ Touba ni mu wuuteeg nit ñi, mbubbu boppam la jël, mbubbam morsoom boo xam da ko daan sol di ci tagg yarant bi ci gànnaar, moom la jël rek daal ni nañ ko ko salaaw, nañ ko ko toppatol ba mu tolloog moom yéere, mu sol ko, bu ko solee lu mu bëgg a xam-xam. Loolu lañ ko defal. Nga xam ne yéere boobu sëñ Abdou Lahad nee na sàllaaw bis ba ma ko solee ak fii ma toog di wax dara rombatul sama bët wala sama nopp ma fàtte ko. Man Abdou Lahad amul lu ko romb ma fàtte ko. Mokkal lim ci amoon amul ku mu bokkal jamono ku ko ci seen mokkal. Sëñ Abdul Wahab Diop mu sëriñ waaw ñëw na ci sëñ Abdou Lahad bis di ko wax woy sëriñ Ibrahima Diop Masar yi naan ko see tëtët diiwaan bi de Mbàkke ak a yéeme. Sëñ Abdou Lahad ni ko fii ma tëdd de mokkal naa ci 2000 bayit ak nangam, 2000 bayit ak nangam. Nga loolu kenn mënu ko expliquer ci woy sëñ Ibrahima Diop Masar. Wala fali sëñ Mbay Jaxate lim ci jekku kenn amu ko. Nga xam mujj gi ay kaset la ko defloo sëñ Abdou Lahad Touré mu koy jàngal muy déglu. Daal di wax ni kilifa di nga toll foo xam ni kenn du la wax dëgg, te looloo xew léegi, kenn du wax kenn dëgg. Sëriñ Cheikh Fall Bayub góor daa waxoon ni Sénégal li ko nar a yàq ëllëg mooy ku jug di laaj yoon te koo wan yoon wi mu mere la. Nii la ñuy def, ku jug lay wax wan ma yoon ak dénk ma, te koo ci dénk ni ko lii dëgg mu mere la.
Koo ci xëy di ko jubbanti ni ko li nga def baaxul, defel nii, wax ko ci ton bu posé lu rafet, dalay saaga, xëy di la wax lu ñaaw. Kon loolu la réew mi bindoo. Waaye sëñ Abdou Lahad nee na kilifa di nga toll foo xam ni kenn du la wax dëgg, ndax ñi la wër ñëpp, ñenn ñi dañ lay cogg, boo yoree xaalis nu ñëw di la wër par force pour nga jox leen. Ñenn ñi dañ lay tagg te gëmuñu liñ lay tagge. Ñenn ñi dañ laa wekk, ñenn ñi ragal la, di la jay rek. Nee nag kilifa bu tollee fii war naa nangoo déglu dëgg. Bu ko kenn dul wax dëgg, mu déglu dëgg moom. Ñu ne ko nu muy dégloo dëgg? Mu ni day teg waxi sëñ Mbay Jaxate di ko déglu, ndax dëgg la. Xam ngeen sëñ Mbay Jaxate moom, sëñ Tuubaa sax du ko daan wax kaay soññi ma Mbay Jaxate, kaay nga soññeete ma sëñ Babacar Jaxate. Mu taxaw di wax ak sëñ Tuubaa, fala may yem. Sëñ Mbay Jaxate ku ne am na bayitam bu la mën a jubal, ku ne am na lu mu la wax. Mu ni sëñ Abdul Xaadir a gën a nuru sëñ Tuubaa ci tuutiwaay bi, ci ragal gi Yàlla, ci njaxlaf gi, ci bëgg gi julli, ci dëddu gi àdduna, ci sàmm sunna. Waaye keroog bi muy génn àdduna 90, bi mu génnee àdduna, sëñ Moodu Abdul Xaadir taawam génn ci kër gi dem ci sëriñ Sohaybu, ñëw ni ko: ah Mbàkke day, sa mag ju baax ji def na ko léegi. Sëñ Sohaybu ni ko waaw, ni ko ndax amoon na morso sëñ Tuubaa? Loolu la ko laaj, waxu ko naa fi lay de, ndax amoon na morso sëñ Tuubaa? Sëñ Moodu Abdul Xaadir ni ko ah, su ko amee itam de wóoruma ndax mosuma koo gis. Sëñ Sohaybu ni ko am na ci boo xam ne sama bopp laa ko dencaloon pour bu may dem ci bàmmeel, waaye damaa yéene sëñ Abdul Xaadir loolu lañ ko far jox. Morso ba jàllaabe bu xonq la woon, takk sondel ak daa, moom la ñu dencaale sëñ Abdul Xaadir 90. Te moo ne 1243 ajjuma yi jiite na, 1159 ajjuma la jiite ci 1243 ajjuma yi mu yor xilaafa gi, boole kook imaama gi. Aj Màkka, def lu nekk, nuru sëñ Tuubaa lool. Sëñ bi yulliku ci moom ba fees tell, waaye morsob sëñ Tuubaa la demee ci bàmmeel. Ba ci sëñ Saaliw mii nga xam ni nee na rus naa bokk ak kenn jamono ngay jullit, xamoon na man sëñ Saaliw ëllëg Yàlla dina lakk tama teew. Te gis nga leen ñoom ñépp morsoy sëñ Tuubaa lañ leen denc ci biir bàmmeel. Kon faww ñu jàpp ci sëriñ boobu. Réew mi nag dafa metti, naqaree waxe. Fi ne boon waxee lu mu rafet rafet ñu saaga la, waaye lii dëgg tey dëgg mooy sëriñ Tuubaa fi ne. Baax nag nangul nañ ko ñépp. Man mii di wax, ñii xam nañ ma. Bu leen neexoon tey de ñu soppi waxtaan ni waxtaan ci Baye Niass, ma dem ba suba duma laal kayit. Billaahi, xam naa lu bari ci ay woyam. Waxtaan naa ci ay réew Amérique, ñuy tekki montre ay taalibeem di daan di ma ko jox, parce que dëgg la. Te boroom xam-xam la, boroom wilaaya la, boroom cërub Yàlla la. Lu bari la tuubal ay millions de nit. Bu ñu demoon ci Seydil Hadji Malick, noonu laa ko xamee. Te waawan gii daaw jéeg ci tëju burdu bi, bi ma duggee ci njabootu sëñ Abdou Aziz Dabakh, sëriñ Alpha dani ma mësuma gis ku mel ne yow. Nga fa ñu ngi may dégg ni mën naa génn. Waaw, keroog jox nañ ma fa 3 millions ci seen xew-xew boobu tëju burdu bi. Kon ñun amuñu benn xolu kiñaan, nitu Yàlla yépp la ñu nangul ñu baax. Damay wax ci waxtaan yu bari ni sopp sopp ñépp lañ ko war a def sopp, waaye nag kenn nga mën a topp. Kon nañu sopp ñépp te topp kenn. Kii di Serigne Touba amul catégorie, Serigne Touba amul classe bu mu nekk, ndax cër boo ko bëgg a ràng da nga gis ku mu defar mu mel noonu. Serigne Touba amul catégorie bu mu nekk, Serigne Touba amul classe, Serigne Touba hors série la, Serigne Touba hors catégorie la. Loolu nañ ko xam te mooy dëgg. Kookoo tëkkaleel ak lu mu rëy rëy may ma génn la ci kër sëñ Touba ku ëpp kooku ay may te nekk taalibeem. Ma ni Serigne Touba koo ko yaakaar ci moom ak lu mayam rëy rëy, ñu génn la ci biir kër sëñ Touba ku sëñ bi defar mu ëpp kooku ay may. Ah, te majaasi bi ci biir kër sëñ Touba dañ ciy raam. Sëñ Mbay Saar ma maj sóob la woon te sëñ Moussa Ka ko bind. Murid yi xam leen ni Ababacar Sarr maj sóob la, ku ñu wommat du xam fa muy jaar. Yëngam ga ak dalam ga léppay lasraar, tëggam ma ak tëbam ma léppay lanwaar. Gumba gu jébbal tum ngën ngi njàccaar, du ko ni fii ngay jaar, sofëre yor baar, naankat bu màndi dootul tàggoog bàkkaar. Maj sóob bu jeex ci Yàlla dootul bàkkaar, dañ ko mbaa Yàlla. Te kooku ci taalibe sëñ Tuubaa la bokk. Xanaa xut bu xam ngeen mooy lan? Xutbaan yéen nit dina ko wut 60 at. Demal nga jàng Nuurul Absaar, nga xool Muhammadul Hariri, xool Imam Junayd, 60 at nar lekkut naanut nelawul pour nekk xut bu jamono.
Nga ñëw ci sëñ Moussa Ka, mu ni la yaa duyal maam Cerno Ibra Faati ci say may, yaa ko jiital muy xutbu fii diiwaan yi. Ca diiwaan la ko nekk moom. Nekk ko fii sax, ca diiwaan la maam Cerno nekk xutbu. Te kooku di raamal sëñ Touba. Ah, Sëriñ Ahmadou Fa Jama Ñang, nga xam ni Sëriñ Ibrahima Diop Masar moo ni ni'mal imaamu imaamul muslimina ma an Ahmadou Fa Jama man ka samsi xat zahara al aalimu al aamilu al aali maratibuhu nuurul muridina man abqa lahum wadara fatan fadailuhu la yantahi abadan bal ahjalal fikra man xad raama an athara. Kooku nee na falaa yujaarihi fii saalum wala bawolin wala kajoorin wàllu yun fat la wostaara. Benn wàllu ñemew ko ci côté yooyu yëpp. Te sëñ Ahmadou Fa Jama nee na ku dul Seex Ibra Faal ci mbindee fi Yàlla yëpp moo beree sëñ Tuuba, ku dul Seex Ibra Faal nuróowu ma ak yow ci def ak dindi dara. Seex Ibra Faal rek a ma jaaxal. Da ngay xool loolu, da ngay xool loolu. Fi mu ne mënuñoo layal ñàkk a julleeg ñàkk a woor, dañ ko mën a layal loolu rek. Sëñ Tuuba ba ci biir këram te gën a xam ñëpp sariya, war nañoo xamee ni kon sëñ Tuuba mi amul morom, te mu wóor la ni gërëm na maam Seex Ibra Faal. Te sëñ Tuuba wax ci Seex Ibra ni bëgg leen Ibra Faal ngir li ma bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Faal ngir li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg Ibra Faal ngir bëgg maa bëgg. Kon kanay Ibra, kanay Seex Ibra kon? Te maam Seex Ibra Faal nee na wutut lenn, moom sëñ Tuuba rek la ni dan ki nu yor la kenn yorul. Sëñ Fàllu wax na ko borom weer wii, ki nu am kenn amu ko. Waaye ñu ni Alaaji Fàllu nee na ki nu yor kenn yoru ko, ki kenn amu ko. Ñi ko wax dañoo jeex ci nguuru Yàlla gi ni kenn amul, sëñ Tuubaa ñoo ko am. Loolu nag te yii fi xew ñu naan coronavirus ak man damaa jaaxle, dëkk bi yëpp loo wax ñu naan coronavirus. Dañoo war a am gëm ci Yàlla, waaw, dañoo war a am gëm ci Yàlla. Liñ lay wax lépp dara, jaam day wakkiirlu, Yàlla noppi na ci nun. Waaw, nañu am gëm ci Yàlla. Da ngay waaru ci Yàlla, da ngay mujj sax yéemu jullit yoo xam ne amuñu benn tawxiid. Sëriñ Tuubaa nee na garanti naa Sénégal, moo ko bind. Dani xalaxtu baaba charri min kulli balat bismil xafiisi wal manii wa samat, xalaxtu baaba charri min kulli ahad bi qul wa qul wa qul huwa allahu ahad. Sëriñ Tuubaa nee na tëj naa bépp buntu ay la wax. Lii ay rek la, tëj naa bépp buntu ay buy jóge ci réew mu doon jëm si Sénégal, tëj naa ko ci ñetti turu Yàlla yooyu: alxafiz, almaani, asamad. Boo xëyee jàngal 1000 yaa xafiisu, bindu sëñ Tuubaa laa la jox, secret la. Soo xëyee jàngal 1000 yaa xafiisu, tëje ko juróom-ñaari laxat jaakum, bu réew yépp doon tàkk kenn du la laal. Bi sëñ bi jox ñu solution yépp, ñu nekk di tiit ak ragal. Waaw, kon nanu xam li nu am. Réew mi ki nu am kenn amu ko, ki nu Yàlla booleel kenn melut ni moom. Màkka nangu nañu ni Yàlla def sëñ Tuuba. Màkka nangu nañ ni Yàlla def sëriñ Tuuba. Man gis naa benn naar ca Màkka mu àbbu ma masrabu saafi fi matxi Mustafa al Kaafi bu sëñ Tuuba, mais da koy xool ba mu yàgg mu yuuxu, mu yuuxu ni ma mësuma gis ci sama dund ku mel ni ki, mësuma dégg ci sama nopp kuy bind arab yu mel nii ak ku déggee ni yanant bi. Sëñ Tuubaa foo feeñal mbiram te xolu ki ñaan néew faak nangu, dañ naan kii la Yàlla ber mer, kenn melul ni moom. Ndax cër yi ngay tudd ci nitu Yàlla yëpp am na ci këram. Fan ngay dugal sëñ Mandumbe? Fan fooy dugal Seex Ibra? Fan fooy yóbbu Cerno Birahim? Fan ngay dugal borom Daaru Salaam ak Gaawaan, nga xam noobulu islam la? Fan takat nit ñi waxtaan nañu wilaaya, sëñ Tuubaa dégg wilaaya, ñu koy xoolal wàllu yi ni mu garaawe. Sëñ bi ni tëll bunt bi ni kooku, mu ni Ahmadou Diaw Paxa. Lu ngeen di waxtaane? Mu ne ko wàllu yi. Mu ne ko da ngeen cee xam kenn? Mu ne ko xamuñu ko de, dañ ciy wax rek. Mu ne ko booy limati wàllu yi na nga njëkke sa bopp, kenn gënu laa nekk wàllu yi ci Yàlla. Ahmadou Diaw Paxa ni kon de sama bas leer na man, waaye bu fekkee wàllu yi laa, bu fekkee wàllu yi laa, kon sa kër gi bari nay wàllu yi. Sëñ bi ni ko tigi, mu commencé rëddi di wàññi, bi mu effacé daal ni xanaa kon Cerno wàllu yi la. Sëñ bi ni ko Cerno man wàllu yëpp, Cerno fa ma Yàllay fay ëllëg lay faye Cerno. Mu rëddi ni ko Ibra Faal, mu ni ko génne ci turam, moo ëpp doole wàllu yi. Ibra Faal ku mu bokkal jamono ku dul man day ni sa sëriñ, waaye mënoo koo yilif. Mu rëddi ni ko sëñ Mandumbe Seex Anta, mu ni génne ci Seex Anta, moo ëpp doole wàllu yi, àjjana laa ko fekkoon, fa laa koy fekkaan ak njabootam. Mu rëddi ni ko Seex, xanaa kon sëñ Mandumbe, mu ni ko génne ci turam, murit saadix la, moo ëpp doole wàllu yi. Kon nañ fas yéene nekk murit saadix. Maam Seex Rafal nee na wàllu yi bu kamaal Mbootu miñ ko boote, mbootu miñ doon boote wàlluy kamaal ba mbootu ma, ba mbootu ma, ba wàlluy kamaal ba fer ca mbootu ma, buñ ci bootee murit saadix mu xotti ko ci bis bi. Loolu maam Cheikh Fall ko wax. Kon lanay murit saadix? Dañ fas yéene nekk murit saadix. Te murit saadix nag ñeentay tax ñu nekk ko. Sëñ Tuubaa wax na ko ñeent, bokkut ak yii ñu xew tey. Ku am alal ñun la murit saadix nga. Ah, looloo xew léegi Sénégal. Ku sa kër rafet nga am alal di sol lu rafet, ñu ne murit saadix bi, xajal leen ko mu ñëw. Mais sëñ Tuubaa ñeent la wax mooy murit saadix. Dafa ni sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar: asidqu fi mahabbati cheikhi abad, suma imtisaalu amrihi ay su warat, wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alli fi ma xat rawaw, wa maahu salabul ixtiyaari li usni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat, fanzur fi lataifi saaraani tajidu kal yaquuti wal marjaani. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Ñeent: bëgg sa sëriñ te muy dëgg, bëgg sëriñ bi te muy dëgg, bu mu nekk tricher. Waaye lii xew tey, bëgg naa làmb ji, bëgg sëriñ bi, du dëgg, du dëgg kat. Dama bëgg sëriñ bi te néeg bi nga nekk photo yi mbër mooy encercler sëriñ bi. Dama bëgg sëriñ bi te bu làmb ji tëggee, daayira bi woote, bala ngaa ñëw daayira làmb ji jeex, du dëgg, du dëgg. Nañ waxante dëgg, du dëgg. Bëgg benn lay def, nañ ko bëgg sëriñ Tuubaa. Fi mu ne sëñ Mbay Jaxate mi ma wax dafa àgg lépp, nee na weccoo na ko bëgg sëñ Tuubaa. Dani sëriñ bee di saa koor ak sama julli fàwwu man, bu ñuy woor a koy jullee ko wird ma ngëpp ko man, te def naa ko muy saa xam-xam ak sama diine it. Samay solo jàllul Bamba, yem naa ci moo fi gën. Sama bari man-man dootu jëm ci lu dul mbiram, lu dul jëm ci moom ak mooy la tag mooy farul dagan. Damaa lott ci def, lott ci bàyyi, moo waral ma jébbal ko saa mbir, génn ci doye deeki fen. Fii la mag ñi nekk, sëñ bi rek lañ ngoy. Kon nañ ko bëgg tamit dëgg. Bi ci topp, ñu jëfe ndigalu sëriñ bi saa bu rotee. Xam ngeen ni loolu commencé naa indi ay faay yu rëy. Xoolal, xoolal ni mag ñi meloon. Bu ñu leen joxee ndigal, seen bakkan la ñuy tay, lu ñu dellu ci kër gi, du ñu dem ci kër gi. Feek defuñu ndigalu sëñ bi, duñu dellu seen kër, dañuy tayle seen bakkan. Ñun nag léegi sax moom yaay jox ndigal sab sëriñ faf. Ndax xam ngeen ni coronavirus bi mu génnee, àgg nañ ci naan na sëñ bi fomm, mel ni ñun ñoo war a jox ndigal léegi sëñ Muntaxa. Kon problème am na. Jëfe sa ndigalu sëriñ, bàyyi tànn mu lay tànnal. Taalibe du tànn, sëriñ ma koy tànnal. Fi mu ne li coow liy bari bari, fi mu ne man sëñ Amsa mu sëñ sooy bu rek amay tànnal, man du ma tànn dara. Moo tax am na doom ju ma tuddee Xaadimul Moustapha sëñ Touba. Bi ma koy tuddee, li tax ma daanu jël ba ngénte li mënuñu maa nax suba ba ngoon ma koy jooy, loolu la. Dama taxaw ci bërëbu yenant bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko: ah, man dey damaa amoon doom, tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yow sa jëmm ci. Yàlla dogal nag boobaak léegi nag mënu ma amaat kenn ku ma tuddee sama waa ji sëñ Tuubaa. Loolu la wax yenant bi. Ma bëgg nag ku ma tuddee yenant bi nag, xam nga bëgg naa ko kat, te nag tudde naa la ko, damaa bëgg ku ma tuddee sëñ Tuubaa nag, te yow yenant bi xam nga ni sëñ Tuubaa sa lépp, kon may ma ku ma ko tudde. Yenant bi laa ñaan loolu. Yàlla dogal ñu dem ba benn jamono, ma am benn xalel boobu dañ ma ko may, mu bàyyi koo kokki, nekk xaafisatul quran, mokkal alquran. Ba mu ñëwee, ñu toog jëmmi jamono, mu tollu diggante. Man daal ma dem ci sëñ Amsa mu sëñ Sooy. Xam nga nag sëñ Amsa, man damaa am ci moom lu ne nag. Ma dëkk sëñ Amsa ni ko: Mbàkke, soxna si daa tollu diggante. Mu reetaan daal di may lonk. Ma ne ko damaa bëgg nag mu nekk góor de. Parce que boobu man maa ngi xalaat sëñ Tuubaa, ma bëgg mu nekk góor. Mu ne waaw, Yàlla mën na ko. Ma ne ko waxuma loolu, nee ma na ko nekk. Waaw, parce que loolu la sëñ Mandumbe waxoon. Ma ne ko loolu la sëñ Mandumbe waxoon sa maam sëñ Tuubaa. Mu ne nu mu ko ko waxee? Ma ne ko sëñ Mandumbe dafa dem ba mage, amatul njaboot, soxna yi mage. Bis mu ñëw ci sëñ Tuubaa ni lépp la sëñ Tuubaa mën, Mbàkke damaa bëgg a amaat ay doom yu góor. Sëñ Tuubaa ni ko: sëñ Mandumbe, Yàlla mi maye doom nee na say doom mat na, mënatoo am doom. Mu ne ko ñaanuma Yàlla, yow laa ñaan, yow laa doon liggéeyal, yow laa ñaan, man ñaanuma Yàlla. Sëñ Tuubaa fattu ci kees gi ba ngoon, mu génn ni Mandumbe: man mi nga ñaan am naa lu ma maye, mayaat naa la ñetti doom yu góor. Ca la am sëñ Abdou Ummi, teg ca sëriñ Abdourahman, caatloo sëñ Habibu. Ma ni sëñ Amsa nag, man it góor laa bëgg te yow laa ko ñaan. Mu ni ma incha Allah da nga ko am ci barke Jaalibatul Maraaxib. Ma dem, ba ma demee ma am ca yaqiin ni góor lay doon. Jërëjëf, waaw. Jërëjëf.
Jërëjëf. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa rahim qaadalil amaanu. Ba ma demee loola am, ah man ma daanu jël dem déclaré ji. Xam naa kon man teggi naa ndigal li ñuy wax. Waaw, tànn ji man dem naa tànnal sama bopp parce que xaal rek ama ci yóbbu bëgg sëñ Tuuba. Ba mu yeewi ko keroog di dimanche bisu dibéer ci hôpital bi, foofa laa génne dem jubali ci ma. Ñu suba teel samedi altine ma dem man déclaré. Altine ma ñëw déclaré defal leen ma ci Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Diop. Ba ñu bindal ma seen kayit, ma dem ba ñibbisi toog ba ñi ginnaaw suba la sama téléphone sonné, sëñ Amsatu ni asalaamaaleykum. Ah, ma àgg suuf ni ko waaleykum salaam Mbàkke Bàlla. Mu ne waaw, léegi dañ la doon jox tur wi. Léegi tiit naa parce que man bind naa ba déclaré man Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Diop. Mu ne dama la doon jox tur yi, ma ne ko waa Mbàkke ni nga ko bëggee rek ni teg. Mun na nga ko tuddee Xaadimul Moustapha Diop. Loolu ma daaneel parce que daa mel ni dafa yëg ne yarantu bi laa waxal, mu laaf ci Moustapha ji. Loolu ma daaneel jël. Waaw, na nga ko tuddee Xaadim. Ma dem daal ni léegi lu ngeen ma laaj ma fay ko, bu doon million dinaa génne fay ko rek. Lii laa bëgg ñu def ko si kayit yi ma, parce que lii la sëñ bi wax, loolu laay bind ci sama kayit. Ñu ne ma da ngaa compliqué, Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké mooy Xaadim. Ma ni sama ni sëñ bi waxee laa bëgg. Waaw, man li sëñ bi génne ci làmmiñam man noonu laa bëgg ñu binde ko noonu. Waaw, loolu mooy melo wi. Fi mu ne maam Cheikh Rafal fa la rawee ñëpp, ni sëñ bi waxee noonu lay jëfe. Keroog bi sëñ Xalifa Ñas mi jur ñoom Sidi Lamine di ñëw seet si sëñ Touba Njaareem, bi muy ñëw sëñ Touba yebal Cheikh Ibra ni ko demal indil ma sama doom ci. Bi maam Cheikh génnee gis sëñ Xalifa Ñas gàddu téere yi di ñëw jóge Saalum, maam Cheikh Rafal ni yaay sëñ Ahmad sëñ Xalifa Ñas, mu ne waaw, mu ni sëñ Bamba waxoon nu jël si la. Mu ne ko ah bisimilah doxal nu dem. Maam Cheikh Rafal ni ko déedéet, dama lay boot. Mu ne ko loo may boote tama am ay tànk? Maam Cheikh ni ko damaa bëgg a jariñu, ku bëgg a jariñu sa sëriñ lu mu la waxee noonu ngay defee. Su ma waxoon dem leen ànd ñëw ñu ànd dox, waaye dañ demal andil ma ko, lu ñuy indi dañ laa war a yóbbu, yéegal ma boot la maa la yóbbu. Noonu la def. Loolu mooy melo bàyyi tànn sa sëriñ di la tànnal. Bàyyi déngat nag, boobu laa koy tëjee, bàyyi déngat. Taalibe du déngat sëriñam. Soo bëggee am ngërëm doo déngat sa sëriñ. Waaw, sëriñ bi li mu def waru koo def, oh sëñ bi warte wax waay mais ak ay quoi non. Képp ku bëgg a defar doo def, doo wax loolu. Kon yàlla na nu yàlla nangul, yàlla na fi yàlla yàggal sëñ Siidi mu sëñ Abdul Ahad mi nga xam ne moo toog ci jataayam. Di ñaanal njabootu sëñ Abdul Ahad gépp, di sant bu baax waa daahiratu Nooru Daarayni. Waaw, muy tur wu am solo woo xam ne ku ne xam na sëñ Saaliw fi mu ko tegoon. Te sëñ Tuubaa saa bu masaa wax dem leen indil ma sama téere ba, dem leen indi ma sama téere ba, wala dem leen indi ma téere ba, am na différence. Dem leen indi téere ba Nooru Daarayni, dem leen indi ma sama téere ba Jaalibatul Maraaxib. Man Ahmadu seet leen ma ci Mafaatul Bisri. Ñett yooyu dana xàmmee, danaan wax dem leen indil ma téere ba muy Nooru Daarayni, dem leen indi ma sama téere ba muy Jaalibatul Maraaxib, na ngeen may seet ci Mafaatihul Bisri. Nooru Daarayni nag sëñ Tuubaa laajoon na mag ñi luñ koy firee, ñu koy firee ci nii firin yi rek nga xam ne ngay jàng arab rek jàpp ni mën ngaa firi. Ñu nekk fa naan ko Nooru Daarayni mooy leeru ñaari kër yi. Sëñ Tuubaa ni fuy kër yi? Mag ña réer ni ko xanaa ajjana, xanaa àdduna ak alaaxira mooy ñaari kër yi. Mu ni cam àdduna day kër. Ñu ni tekk ni ko xanaa nga dimbali ci, mu ni kër ñaar dong la, ajjana ak safaanu ajjana, safara. Kon Nooru Daarayni li muy firi mooy bu ngeen ko jàppee mooy leer gi leen di jëlee ci sawara di leen yóbbu ci àjjana. Kon nañ ko jàpp ndax ñu dëkk àjjana. Yàlla yàlla faj aajo yi, guddal fan yi. Ñu ngi nuyu waa gox bi yépp, di nuyu kilifa yépp, di leen ziyaara, di beral nuyoo sëñ Fallou Diagne sunu xarit. Xam naa gisuma ko sax waaye ñoo nekkandoon Màkka 2016, muy nit ku baax. Bi ñëwee lañ ko fi retrouvé wu, ñoom sëñ Abdoulaye Mbeng, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di siyaare gox bi kilifa yi fi nekk yépp, ñi ci ràññee seen tur ak ñi ràññeegul ñëpp jox nañ leen seen wàccuwaay, di leen ziyaara. Di nuyu sama mbokk yi nga xam soriwuñu fii, dama am mag ju dëkk fii tudd Soxna Diouf, yàlla dogal na wàcc na liggéey, waaye maa ngi nuyu njabootam den yóbbante nuyoo, muy ñoom Mbay Njaay ak ñoom Móod Njaay ak ñoom ñëpp, ñoom say, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu sama jarbaat bi fi nekk, di nuyu léegi moom di soxna Ñaaña Géy, sama jarbaat la, mag yaay ma bokk ndey. Ñu nuyu kon ñi ci gox bi yëpp, nuyu tam sama jarbaat bu baax bële nga xam ni maamam sama rakku yaay la. Waaw, maamam sama rakku yaay la. Waaw, moom mële maamam Kumba Sàll, waaw Moustapha Waar maamam moom, mais maamam moo yor finance su daayira bi. Kon moom mële nag maa ngi leen koy gën a dénk, sama jarbaat la. Maamam ji nga xam ni moo jur ndayam di Maam Kumba Sàll ci moom mooy tànta ci man. Kumba Sàll moom sama rakku yaay la. Ka jur Kumba Sàll, ka jur sama yaay bokk ndey ak baay. Kon loolu mbokk lañu loolu. Ñu dëkk ca Tiwaawan, fu ñuy wax kër Maas jëwrin. Waaw, xam ko bu baax. Kon alhamdulilah, ñu ngi leen koy gën a dénk. Ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen ziyaara, di leen baalu xàq, di leen baal, di sant nag sama mbokk yi ma fi fekk, sëñ Moustapha Seck ak sëriñ Mor Mbay mi. Waaw, samay soppe lañu, ñu yàgg a jaxasoo lool, ñuy nit ñu baax, bëgg xasaa yi di bëgg sëñ bi. Sëñ Moustapha Seck moom maari day um si li mu xam sëñ Moussa Ka kenn xamu ko. Waaw, moom dafa yéeme, nit ku baax la, di sama xarit, nekk fële ca Difoncé kër sëñ bi. Ma fekk leen ci gox bi, maa ngi leen jox seen nuyoo, di leen ziyaara, di nuyu mbokk yépp nag, ñu fi dégg ak ñi ñu fi gis ak ñi ñu fi safoo ñépp rek, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen safoo, di leen jéggalu nag lu ñu wax te mu dëng, na ngeen xam ni ñun ñiy wax ñoo amul xam-xam, amuñu fasaaxa. Lu ci jub tamit, Yàlla na Yàlla nangu lépp te def ko ngëneel, tuur ko jullit yi fi daje yépp. Di nuyu soxna yépp nag, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, soxna na koy Amar, ñu ngi lay siyaar bu baax, jiite soxna yi. Waaw, Amar moom yàgg nañoo baax, ndax ñoom ñooy naari dar manko yi doon dar Rasulullah. Waaw, nga xam ni keroog bi yanant bi wàccee Madinatul Munawwara, Abu Ayyub al Ansari yi moo ko njëkk a dalal ci këram, fa la Moustapha njëkk a fanaan avant muy dem Rano naa yi, foofu nga xam fa la jullee ji àjjuma. Waaw, nga xam ni ñoom ñoo doon topp yanant bi ba mujj gi ñu leer gi tegtal leen sëñ Tuuba. Seen maam ya Aramin xaala mooy seen maam ju mag ja. Waaw, ñu Aramin xaala mooy maam yi dar man ko yépp, nga xam ne ña sant Saabaar, ña sant Tandine, ña sant Baabu, ña sant Amar, ña sant Jaxumpa, ña sant Sugu, ñoom ñépp ca la ñu bokk. Amar yooyu nag, maam Gumba Bint Amar di seen maam ca Njarnde, nga xam ni juróomi doom yu góor ya mu am, daa sédde ñaar ña Alaaji Maalik, sédde ñaar ña Sëñ Tuuba. Dafa am Paate Amar, Ndonga Bayti Joor Amar, Mamma Amar, Omar Amar, Ibrahima Joor Amar. Mu jël Ibrahima Joor Amar ak Mamma Amar sédde ko Seydil Haaji Malik, jël Paate Amar ak Ndonga Bayti Joor Amar sédde ko Sëñ Tuuba. Ginnaaw bi sëñ Ibrahima Joor Amar tëdd, ñu wan ko ni Sëñ Tuuba yor mbiru yanant bi yépp ci li saxaaram, mu xëy nag bëgg a dem ci Sëñ Tuuba, te dañ koo dénkaane woon fële. Ba mu demee, sëñ bi ci rafetal, sëñ bi ni ko nag: sa baay di laa dénkaane woon foofu, dégg nga, kon na lépp rafet, na nga ko tudde doom moom Seydil Hadji Malick, tudde tamit weejuram, tudde na Alaaji Malick doom, tudde weejuru Alaaji Malick soxna Fawade Wele doom. Ginnaaw bi nag sëñ bi ni ko, mu ne nag li may ragal mooy dañ ma laa tegtal mu bëgg a ñëw, te damay ragal bàyyi lee li ñuy wax, boo bàyyee benn tarixa dem ci beneen da ngay loru. Sëñ bi ni suñ koy wax mooy ku bàyyi dara te dem ci lu yées. Waaw, boo bàyyee ab tarixa dem ci lu yées ca ngay loro, waaye comme da ngaa jóge ci géej tàbbi ci géej, lépp a yem, ndax Yàlla rek la jëm ak yenant bi. Waaw, sëñ bi mujj na ko dimbali sëñ Ibrahima Dior Amar, ba moom la doon wërloo Mawaahibu Ladunniya ci gànnaar, am na yu ca xew ba ngërëmu Cheikh Ahmad Tidiane juddoo na ca Mouhamadou Budd, waaw, ca fu ñuy wax Jaraar, waaye yooyu yeneen waxtaan la. Kon daal ñooñu ñooy naari darmanko yi, ñu baax lañu. Ka ñuy wax sëñ Paate Amar, 23 la fi jóge. Bi mu wàccee liggéey, Sëriñ Tuubaa ko tëral noonu, ne ko na taxawe nee ca kanamu sëñ Jéeri waa daan suku. Waaw, mel ni imaam ci moom taxawee ne, nga xam ni ñu yéeme lañu. Sëñ Paate Amar, sëñ Tuubaa noonu na ko: waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ni ko: bëgguma dara Mbàkke, yow laa bëgg. Sëñ bi ni ko: am nga ma ba noppi, waaye du tere nga wax li nga bëgg. Mu ni ko: kon sama mbir na nga ko lëm, def ma ni parasol, lem ma ba yombal xiyaam nga door maa firi. Sëñ Tuubaa ni ko: incha Allah su ma la firee yowmal xiyaam, ku gaawtu dina la jaawaleeg yenant bi ngir sa leer gu bari. Waaw, si bis benn ci boobu sëñ Paate Amar, ñoom ñooñu ñu doy waar lañu, naaru dar maa ngi koy xam naa ci ñoom, ndax ñoom weeru koor wu jot maa leen defal conférence ca foire Sénégal gépp. Ci naaru darmanko maay def conférence ñoom at mu jot. Bu ma nekkee bitim réew it maa ngi ko fay defal. Ak ci xaadi Baaba Jaxum baat maay def ci moom conférence at mu jot ca fa ñuy wax Ngaabu. Waaw, maa ngi wax keroog naan ci ngay xamee ni sëñ Touba kenn du moom. See xaali Baaba Jaxum ba sëñ Touba dani ko: feeg yaa ngi Ngaabu, malaakal mawti du jël sa ruu. Feeg yaa ngi Ngaabu, juboo naa ceeg moom, du jël sa ruu mukk ci Ngaabu. Ma ne ko bu ma ko waxoon dootuma génn Ngaabu de. Mu toog fa nag. Ah, 1922 lu ndogal war a ñëw rek. 1922 xaritam bu mu xamul nu muy def rek, xarit bi ñëw ni ko: kaay dimbale ma, ndax moom daa mënoon a faj ku ñu takk, bu ko fajee, bu ko tiflee mu wér. Mu ne ko: sama jabara ma jaaxal, mu ngi dee ci samay loxo, ñëwal tiflil ma ko. Mënatu la jug fa mu tëdd, ma ngay bëgg a dee. Mu ne ko: ah, li ma jaaxal sëñ bi danoon bu ma génn de. Mu ne ko: dee doo yàgg, dañuy dugg rek njaareem nga léemu ko, balaa sëñ bi wax dara nga génnaat ñëw ci Ngaabu.
Dafa dugg njaareem rek, malaaka moom si ni cëpp taxaw ci buntu sëñ Tuubaa wax ak moom. Sëñ bi ni tëll buntu yi, xaali baaba joxum ba dafee ñëw. Ñu ne ah, gisuñu ko dem Mbàkke. Mu ne seet leen ko, malaaka mu ma ërtal nee na maa ko waxoon, da koy jël fii bala moo dem. Waaw, ba ñuy ñëwee fa muy jàppoo fa la wàcce liggéey 1922. Sëñ Basiiru moo ko taxawu mu sëñ Tuubaa. Waaw, kon waaw, ñooñ ñu doy waar lañ naar dar. Maa ngi koy ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ngeen baalu àq bu baax, ñu ngi baalu ñëpp àq. Waaw, di sant ñëpp, di fas ak yéen kóllëre. Waaw, bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Saalix Diop, jërëjëf, kontaan nañu, jërë ngeen jëf.
Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.